Ngi lay ziar.
Grand Zal ba, maa ngi lay fay, di la ñaanal jàmm bu baax, waaw.
Teel ngaa ñëw ci làmb ji.
Waaw, xam nga Mor Jàmbaar Production day suñu nit. Te yaakaar naa ne ñun ñëpp ak lu lamb ay mbokk lañu. Te sa nit bu xewlee rek, yaakaar naa war ngaa bàyyi li ngay def lépp nga ñëwal ko. Loolu rek ñëw jàpp ci organisation bi, jàpp ci liggéey bi, ànd ceeg Buzz Pro mag Buzz Pro.
Waaw. Ma gis tey soo duggee Parcelle mel ni ndam laa ngi seen loxo, nga dugg Pikine mel ni ndam laa ngi seen loxo. Noo gisee làmb ji?
Dinaa la dee dara nga dégg ko. Dinaa la dee dara nga dégg ko. Bi làmb sosoo ba léegi, Parcelle bi muy commencé di màgg, dañoo jànge ji woon ci làmb Pikine lañ jànge si woon làmb. Waaye biñ demee ba mokkal leen gën li Pikine gën a naqari Pikine ci làmb, waa Parcelle leen ko teg.
Wax lii fa dem.
Pikine bi ñuy débuté ci làmb, Parcelle lañ jàngee ji woon bëre.
Waa Parcelle ñoo jàng si woon Pikine.
Parcelle ñoo jànge si woon Pikine làmb.
Écurie Fallaye.
Waaw, waaye biñ mokkalee ba delluwaat Parcelle, li gën a naqari Pikine ci làmb, ba boo leen laajoon lan moo leen gën a naqari ci làmb, Parcelle leen ko teg.
Fadam, loolu laa bëgg a xam lan la. Mooy ban combat?
Ñaari gën a ndaw rek laa lay wax.
Mooy?
Ñaari gën a ndaw rek laa lay wax. Ama Baldé diggante moom Modou Lo. Soo gisee Ama Baldé ne déedéet bëre ak Modou Lo. Modou Lo moo daan magam, muy Eumeu Sène. Da koo daan aller, daan ko retour.
Dëgg la.
Te Ama Baldé, képp ku mës a daan muusu Pikine, dina dee pour rayal la ko.
Dëgg la.
Mu nekk ndaanaan boo xam ne ci làmb te jii ñu ngi koy xaar ci bés bi. Pikine ak Parcelles nag dafa nekk benn dëkkuwaay boo xam ne ci wàllu làmb muy commencé màgg. Te làmb combat derby da koy dundal. Ñu indi tey jii Sokh ak Franc. Ñëpp ñëpp ñu wax ñu xasante. Mu nekk combat boo xam ne nii daanu mënu cee ñàkk waaye gënu ci kenn. Daanu mënu cee ñàkk waaye gënu ci kenn. Waaye ku ci nekk am nga loo am ci làmb ji.
Mooy lan?
Te boo ko amul mën ngaa jum ci làmb te mën nañ laa la nga ñibbi.
Mooy lan, Médoune?
Waaw, li ma leen ciy wax rek mooy dama ne, su ma indi woon Sokh, bu xeexut du daan.
Kon foog Sokh xeex soo ko dugg ci combat.
Dama ne Sokh, Franc ñi mës a ëmb ci làmb ñëpp da leen duma jële leen ci làmb. Su ma indi woon Sokh, tànk góosam bi muy teg ci diggante ñaari tànk Franc yi la koy teg. Balaa Franc résister dara ci kawam, Sokh warta nangu Franc di ko njëkk a def dara ci làmb. Tey ji Sokh warta nangu Franc di lewaatoo te lewaatoo wut, warta nangu Franc di dox ci kawam te doxu ci kawam, warta nangu Franc di xeex te xeexul. Franc nag dafa am mënin ci biir géew.
Mooy?
Xoolu jël bu rëy ci làmb. Li muy xool mëninam lay xool ak noo def ba daanu rek lay xool. Te day ndaanaan boo xam ni ci làmb day topp làmb ba dernière heure. Mën nga koo jàpp ci làmb 2 fan. Waaye bu ñëw ci biir géew bi da koy topp ba làmb arbitre di waaj sifflé. Te mbër mu mel noonu dafa jar a sóoraale ci biir làmb.
Confiance ci kan la ëppee?
Ci ñaari camp yëpp. Ci ñaari camp yëpp ñu ngi confiance. Ndax lamb ji day nekk lamb joo xam ne ni entraîneur a koy gagné tey jii. Ak staff technique bu am bopp ñoo koy gagné.
Kon lamb technique nga ma wax de.
Lamb technique la, ndax entraîneur dina ñëw ba ci biir géew bi, xool ndaanaan, xool athlète am la muy def, mu rectifier ko ci biir géew ba. Entraîneur bu aay day rectifier combat bi tey. Entraîneur bu aay day rectifier combat bi. Kon tey jii combat yu tey bii nii day nekk combat boo xam ne li koy gagné ci mbër yi dafa yomb. Entraîneur boo xam ne nii tey jii day am sañ-sañ ci biir géew, du panité, mooy gagné combat bi, ak koo xam ne nii tamit mbër ma nga xam ne tamit du war mëninam. Sokh ak Franc, ku ci war sa mënin mën ngaa daanu ci jël bu la jaaxal lool, grand bi.
Mais tey Sokh liñ ko teg, est-ce que attan na ko, waa Pikine ñu toppee ci ginnaawam?
Waa Sokh daan na ñàkk ànd ak kenn ci Pikine. Dara ñu ci lamb ji def résultat, am na wala amul?
Am, dëgg la.
Kon tey ji bu ay magam ñëwee bootu ci ginnaawam, yaakaar naa da ko war a gën a yokk. Waaye Sokh bu ànd ñëpp àndoon na ci moom, day bëri ak adversaire boo xam ne ba mu tërë judd ba léegi mosu koo bëril. Franc am na doole, am na ngemb, ñeme na ci biir géew, te na nga daan rek lay gis. Déggoo li ma la wax xanaa? Su may ni woon Sokh tey jii, su may ni woon Sokh, dama naan ko Franc du xeex, du bëre. Lépp lu ci am na ko Sokh njëkk a def. Te Sokh bu arrêté day ñàkk combat am. Warta arrêté, non non.
Daa war a diriger combat.
Daa war a diriger combat bi.
Mais wax ji Modou Lo wax, ndax baax na ci Franc? Ndax nee na su dee 10 combat moo man Franc, moo man Sokh.
Waa xaw a déggoo li ma la wax xanaa? Modou Lo li ko war ci làmb ji rek la def. Ndax Modou Lo day yee combat am ak Ama Baldé.
Da koy yee.
Day yee combat am ak Ama Baldé, te combat bi da doon nelaw. Ci position bii la mën a jaar pour mën a yee combat boobu. Ndax combat bu amateur dañ cee demoon ba am ci benn engouement boo xam ne nii bi combat bi yàqu, engouement bi dafa dagg. Léegi pour Modou Lo mën a duggaat ci làmb ji, da koy jaarale ci Sokh Franc. Kon tey jii diggante Sokh Franc dafa nekk benn combat boo xam ne nii Franc tey jii lamb ji muy lamb ji nii tey jii yàgg naa daan ay champion, waaye mës ta bëri combat bu mel nii. Ndax daa wax wax boo xam daa yëngal Pikine. Te Pikine ñëpp ku nekk jug na am foo jaar pour dem. Muy combat boo xam ne nii nag tey jii waa Pikine jóg nañu, waaye ñan la ñuy dajal?
Waa Parcelles.
Pikine yàgg nañu jóg ci bés bu mag. Ñu ñëw waa Parcelles xañ leen ko. Te Modou Lo damaa am dégg mu am lu mu junju. La doon daan seeni mag, mu ngi Parcelles tëdd.
Combat bi ndam fan la yóbbu, mën a yóbbu Sokh?
Sokh bu ko ñaanee, bu ko ñàkkee, lamb mën naa yàqu.
Non, su ko gañee laa, su ko gañee.
Sokh bu ko gañee, kan moo ko mën a bañ? Dama ne la dafa am lamb joo xam ne ñeenti nit ñoo fa nekk gum.
Mooy?
Muy diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Génération boobu. Doomu dàngul mu ngi fay bëgg a dugg. Ndax dugg na fa. Dama ne, kan moo leen fay fekk si ci ñoom ñaar?
Waaw.
Te ku daan da ngay dugg foofu. Dama ne ñoom ñii Sokh Franc ku daan da ngay bëri doomu dàngul. Kan moo ko mën a bañ? Combat njër ndéem la. Bu Franc daanee Sokh, doomu dàngul day taxaw. Combat Sokh, combat Franc doomu dàngul, kan moo ko mën a bañ? Combat doole la, combat sañ-sañ la, combat ñeme. Bu Sokh daanoo, bu Sokh daanee, kan moo ko mën a bëri doomu dàngul? Revanche lay doon. Dama ne lamb li ci nekk dafa bari. Ak liñ ci war a waxtaane bari na. Waaye dama ne la lamb bi mu yàqoo, ñaar yee yàq lamb.
Mooy?
Fass gëj am champion bu ñuy coow. Ak lamb combat njër ndéem gëj muy combat derby.
Mais est-ce que derby taxul ci diggante Parcelles ak Pikine?
Mais loolu laa lay wax. Derby mooy lamb. Lamb derby la sant. Dama ne la Pikine ak Parcelles tey mënta yeewu. Grand Zal ba lu waay di jooy di jooy di jooy, bu Ama Baldé ñëwee tey jii, Modou Lo du tuus, man maa la ko wax.
Mais ñaar ñi, Modou Lo est-ce que dina ñëw tey ci lamb?
Modou Lo ñeme naa bañ a ñëw. Modou Lo tey jii mu am ay rakam. Rakam yàgg topp ci ginnaawam di ko lebal bés bu nekk. Xale yi ñëw ci lamb ji tey jii, Franc ñëw ak lamb ji ni mu mel ak ay semi. Modou Lo daa war a ñëw ci lamb ji tey. Grand Zal ba Modou Lo daa war a ñëw ci lamb ji. Waaye bu Modou Lo ñëwee, Lac de Guiers 2 ñëw, Ama Baldé du ci may kenn jàmm tey, man maa la ko wax.
Cay Fadam.
Ci Ama Baldé. Doomu Falaye Baldé ji ñëw na de. Na ko lamb bàyyi xel. Mooy lamb. Jërë ngeen jëf.
Saara ngi nii.
Waaw.
Borom Pikine.
Maa la raw si ñaari la ñeenti lang yi. Waaw, maa la raw.
Mais Pape, Pape ñëw. Lii la 200%.
Waaw, mais man lii laa doon ñaan Yàlla 30 ans. Tey Yàlla defal na ma lii. Lii rek laa bëggoon.
Franc nee na.
Waaw.
50% moo fi des.
Non. Ama daa indaale ngemb.
Waaw.
Mu ngi nii ma téye. Waaw.
Mais di wóor ma lii.
Ah, ngemb Ama laa indaale. Ama moo ne ma téyel ko ngemb bi.
Pour kan, pour kan?
Ah, xamuñu ne ñu ngi xaar ci digg géew bi. Ngembam mu ngi nii ma téye. Loolu laa ci wax.
Modou, ñu ngi lay nuyu.
Seetaan combat bi saay. Bébé Bismi mooy bëre.
Ñu ngi lay nuyu.
Bëggee bëggee, maa lay fay.
Moo tey nan nga dugg see ci stade?
Ah, dugg si rek ñëw soutenir suñu mbër, incha Allah, muy Franc, di ko ñaan Yàlla may ko ndam, incha Allah.
C'est la première fois nga dugg ci stade bi, lan nga yëg?
C'est la première fois, kontaan rek, ah, vraiment kontaan nañu bu baax a baax waaye.
Lan nga dugg ci stade bi, kañ la?
Ah, xanaa combat beeg Ama rek, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ndax pare nga, ndax pare nga? Modou, ndax pare nga?
Combat yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Promoteur bee ci des.
Ah.
Promoteur bee ci des.
Ah, promoteur am na kay, ay réglage yu sew rek a ci des, incha Allah.
Réglage ci kan la dese?
Ci ñëpp. Yàlla baax na daal.
Bi nga duggee si arena bi, lu mu la def?
Kontaan, kontaan. Parce que namoon naa ko nag.
Namoon
Waaye namoon naa ko. Oh, maa ngi fi, incha Allah. Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Amal jàmm.
Dañu ñibbi.
Non.
Tuuti rek.
Waaw, Médoune moom sama grand la. Waaw, lii moom dañ cee kontaan quoi. Tey waa Pikine dañ ñoo dalal quoi. Amul violence, amul dara. Xoolal stade bi nu mu feesee. Amul violence, amul dara. Mais nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moo yor ndam. Yàlla na Yàlla may Franc ndam.
Kañ ngay ñëw ci stade bi, kañ nga fi ñëw?
Non, dañoo namoon lamb. Tey moo tax damaa wàcc sax yëngal. Dama namoon ànd ak Modou Lo mu ngemb ba dongali.
Rendez-vous Modou Lo ak Ama Baldé kañ la war a doon?
Yàggatul de. Yàggatul de, yàggatul. Waaw.
Maintenant est-ce que doo
Lamb ji dina yàqu de.
Lamb jaa ngi yàqu de. Lamb jaa ngi yàqu. Waa lii la la nii. Laa ilaaha illallaah. Medou newoon naa la lamb ji ba dina am. Lamb jaa ngi yàqu. Waa Baba Jaxal yi, waa Baba Jaxal yi la. Waa kër Baba Jaxal.
Waa kër Babou Jaxaay.
Waaw, dañ koo daan. Bébé Bismi daan na Bébé Jaxal. Bébé Bismi daan na Baba Jaxal. Bu muy dugg sax moo yor sama gis am ndam. Bébé Bismi, tournel. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi lay dellu ziar. Waaw, rafet na, kontaan naa, bilaay walaay, kontaan naa vraiment.
Bébé Bismi. Nax nga xale bi de.
Kii naxuma, kii ma ko bëggoon humilier, barki Alxuraan ma ko bëggoon humilier. Wóor na Yàlla ma ko bëggoon humilier. Yàlla xam ne dama ko doon humilier.
Mu xam li nekkoon si moom, mu defar ko ci moom.
Mais Bébé Bismi dafa am lu doon nelaw ci yow, lu ko yee?
Non, tey lamb bi ma ñëwee, gis ngeen li ma def si lamb ji yëpp yéen. Tey lamb ku ma gis xam ne tey bis bi dafa am leen lu ma àndal. Te lamb kay wax lii mooy continuer. Barki Seydina Mohamed, lamb ji maa si dàq bëri.
Loolu xam naa ci ndax man arbitre naa la mbapatu BCEAO. Tey xale ñu la jox nga raw leen ñëw nu ko leen a jox sens, lan moo waral lool?
Waaw, mais may naa ko sax na gore rek, demul kay jàllul. Na gore bu mu yàq affaire yi. Non, bu leen jëlagu, bu leen jëlagu, bu leen jëlagu.
Ma ne Bébé Bismi, fan nga jëm?
Waaw, incha Allah na ñàkk a jariñu laa soxla.
Ñax.
Ñàkk a jariñ moom.
Diisul, diisul.
Ñàkk a jariñ dafa indi alliance bi la ma daan ko, moo di booy ma daan ko.
Dafa ruux.
Waaw.
Man kay njëkk a jox bi muy toll si digg ndëndam avant mi dugg si kalaat Bébé Bismi lañ ko jox, mu ni du bëreeg booy parce que dañ koy sonal, parce que am na fu ñu daje géej. Gis na ko si.
Man la Ndiago Euro, man la raxam Baba Jaxal laa soxla.
Zal si loolee maa lay ziar. Gis nga leen naa la ko wax si làmb Cambérène. Bébé Bismi daa am lu ko réeroon. Billaay day contact ba man dama koy yërëm.
Baba Jaxal
daa am lu contact. Làmb ji Bébé Bismi képp ku ko fi jël. Billaay wallaay taalaay mu yàlla may gudd fan wér gu yaram at wér. Li mu tegal kii dafa yomb. Da gis leneen lu gën a garaaw lii.
Tey damaa xëy Thierno Ndom ak Ousseyn Ndom ba jox ma millions yu bari, ma jëndal xale yi ay billets indi leen ci stade bi. Pikine ragal du fi dëkk. Franc day coow rek, tey lay xam ne lépp dëgg la. Maa la wax loolu.
Ñoom seen loxo.
Tey mu xam ne lépp dëgg la. Tey mu xam ne lépp dëgg la. Barke Seydina Mohamed. Ñun dañoo ànd ak suñuy mbokk, moom day wax rek. Tey du ñu am dara. Impro.
Non, non. Souleymane, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay.
Mais Souleymane, tey lu seetaan ci stade bi?
Waa stade bi, waaw, yéen suñu doom di ko supporter ko, encadré ko. Waaw, pour yàlla may ko ndam, te yàlla dina ko may ndam bu soobee yàlla.
Tey muy première journée 100 %, 200 % Pikine.
Waaw, Pikine moom yàgg na doon 200 %. Pikine moom ñu depuis jamonoy mbapat. Ñoom ñoo ànd ñëpp, ñoom dëggal ñëpp ñoo ànd dem bëre ji mbapat. Pikine yàgg na ko, waaw.
Te écurie Fallaye judd tey dem ba jur écurie boobu nekk sa adversaire tey muy Parcelle.
Non, parce que suñu anniversaire, parce que ñoom suñu doom lañu rek. Ndax loolu li xam-xam bi nekk si ñoom, ñun ñoo ko def. Ñoom suñu doom lañu rek, mënuñ doon anniversaire quoi. Lamb la rek ah.
Mais dégg naa ku yar sa kuy bala ma mbëkk kenn yow la njëkk a mbëkk.
Waaw, fekkee ni ngay yaree kuy bi la. Waaw, kuy boo ko yaree di foo moom dina la mbëkk, waaye kuy boo ko yaree foo moom du la mbëkk.
Tey na nga gis sa Sokh?
Waaw, Sokh, waaw, gisee mu ngi si forme, mu ngi si mémoire am, xelam muy toog, muy en tout cas muy concentration bu baax ah waaw.
Ana Ama Baldé?
Ama léegi mu ñëw.
Waaw, day ñëw léegi, day ñëw.
Non, tuuti rek.
Day ñëw, day ñëw léegi.
Ama ma ne mu ngi léegi mu ñëw laa.
Waaw, te combat am fan la toll?
Waaw, ñu promoteur la ñuy xaar rek.
Diggante woog Lac de Guiers.
Non, kii micro am daan na. Bul dugg foofu. Am na yoo xam ne bu mun si topp Dafa nag am na yoo xam ne mun si toppaat di wax chaque jour ñu wax si.
Dina am wala du am?
Loolu daa du yenu maanaa quoi, wax nañ si ba pare, pare nañ si quoi, nañ wax beneen si par loolu.
Kon loolu daal du ma sa am.
Non, loolu pare nañ si wax, am na yoo xam ne ba toppaate du saf quoi, wax nañ ba pare, pare nañ si quoi.
Moo la moo dellu avance. Dafa dellu avance ñëwul Ama moo tax.
Danaa waxtaan ak yow. Kii sama doom la. Gilles mi sama doom la. Xam nga làmb dafa dongat. Yàlla nañu yàlla may jàmm. May ñu sutura. Yàlla mi am jàmm, yàlla na mu dugg ci bisimilah gën ci alhamdulilah. Rien n'est impossible dans la vie tant qu'il y a la vie, y a l'espoir. Gis nga làmb day màgg. Man mi di wax yow, Fallaye moo ma jàngal ba kii xale bi di jàng. Sama doom la.
Yow yaay kan?
Man maay Moussa Mbarodi.
Ah, Moussa Mborodi. Ay, sa digganteeg Fallaye lan la?
Neex.
Sa digganteeg Double Less?
Neex. Barke alxuraan. Neex rek ba mu bëri doole. Gis nga làmb day dongat. Mbay Gueye def na fi li muy def, dem na. Keneen dafay def li muy def. Làmb dafa am sens. Làmb ji benn cong lay am. Maa la ko wax, benn bii benn cong. Benn cong.
Benn cong.
Benn cong. Làmb ji tas. Yéen ñëpp ngeen ñibbi.
Diggante Lac de Guiers ak Ama Baldé bi ñuy wax.
Kooku du combat buñ ko tëgg sax, buñ ko tëggee duñu gor. Waruñoo bëree. Billahi wallahi maa ko wax, waruñoo bëree. Pour la ñuy bëre?
Tax ñu duñ bëre?
Parce que famille lañ. Pas parce que Gilles dafa am lu mu waxoon démb ak barka démb. Gis nga nit ñi bu ñu complot ci làmb, complot ci làmb moo baaxul.
Waaw, kuñ complot?
Complot Gilles Ama war nañ ko boole ak Lac de Guiers, loolu combat la. Du tey amat kii Modou Lo nee na dañ ñëw ci làmb ji. Ama day ñëw ci làmb ji.
Ama mu bëgg a bëre ak moom.
Dañuy bëre.
Mais Ama mu bëgg a bëre Lac de Guiers.
Dañuy bëre, déedéet déedéet, du ñu bëre. Man maa la ko wax, bu ko Ama bëggee du ñu bëre, man maa la ko wax, du ñu bëre. Billaay du ñu bëre. Du ñu bëre.
Jërëjëf.
Du combat.
Daanaan ci làmb bëri ay bés yu mag, champion yi fi mën ci làmb nga dajeek ñoom. Tey jii ñu gëj laa gis ci wàllu làmb, nu mu demee noonu?
Non, ba tey xam nga ñun ndaanaan googu ba tey ñu ngi ci ba tey, musta deñ, musta deñ, ndax làmb moo tëradi rek. Waaw, ñun dafa am koo xam ne tey jii moo nekkoon suñu ginnaaw, yoroon suñu lépp. Xëy na tey jii li ñaan Léegi daal ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Waaw, ñun nag reer boobu nag dañoo séddatul.
Wallaay ndeysaan.
Dañoo boole, dañoo séddatul daal, ndax ka taxoon ñu doon jox wala ñu doon defal nekkatu fi, waaye nag ñu ngi sant Yàlla.
Kan la pour ñu xamul mën a xam?
Waaw, sunu papa Boy Bambara.
Bi mu tëddoo ci lamb ba léegi dañ leen a fekk, dañ leen a bàyyi ci ginnaaw.
Waaw, man boog man Tafa Boy Bambara.
Ndeysaan.
Man Tafa Boy Bambara promoteur contacté ak tuma quoi. Waaw, contacté ak tuma quoi, mais maa Mais ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi dundal écurie bi, xam nga, di jàppale sunuy rak, yaa ngi dégg, di leen gunge, di leen teete chaque jour, ñu ngi ci entraînement bi.
def ci lamb lépp. Ku mel ni Tafa Boy Bambara ak li mu def ci lamb, du yoon lamb war ko bàyyi ginnaaw.
Tafa, tey nit ñi fàttali ko kan mooy Tafa Boy Bambara, yan champion nga bëre?
Waaw, bëri naa ak Modou Lo. Bëri naa ak Modou Lo, bëri naa ak Papa Sow, bëri naa ak Paul Maurice, Ousmane Diop. Yaa ngi dégg, bëri naa ak ay Cheikh Diop bu Thiaroye, bëri naa ak ay.
Diggante ak Tafa Gueye 2.
Ay Tafa Gueye 2.
Djily Mbaye.
Djily Mbaye bu Faas, ñoom ñëpp bëri naa ak ñoom. Waaw, mais xam nga làmb la rek mais.
Tafa mi ngi xaar avance.
Déggoo li ma la, période bi ñu toll nii làmb xanaa ñàkk a juboo rek de, mais lu ñëw loo xam ni tey jii dama koy lekk. Waaw.
Da nga may xale yi chance wala sa morom nga bëgg a bëri?
Non, déggoo li ma la, làmb maanaam ñi fi ne tey jii, man su may jël du ma jël ñi nga xam tey jii maa maasee ak ñoom jamono. Damay jël ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci jamono. Waaw.
Mën a ànd ak ñoom.
Ma ànd ak ñoom.
Làmb tey ji noo ko gisee?
Waaw, làmb tey jii làmb ju neex la. Làmb ju bëri coow la. Waaw, mais Yàlla laal nañ ko commencé ci jàmm, mu jeexee ci jàmm daal. Waaw.
Kan mooy favori?
Waaw, pour man nag coow li bëri na lépp, mais ñoom ñaar ñëpp ñaari champion lañ. Waaw, ñaari champion lañ, parce que ñëpp ñii dañoo jox ni Sokh mooy favori, ñi jox ni Franc mooy favori. Mais daal man li ma gis mooy ku confiance bu ëpp mën na nax mbër.
Ëpp confiance mën ngaa gañ.
Waaw, mais bañ a naagu. Bañ a naagu, jox sa adversaire respect, respect ko. Waaw, respect bi. Waaw, cër bi la daal. Waaw.
Maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Saliou Ba.
Ana waa ak yaay?
Waa ak yaay ñëpp nga fa, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa ak yaay. Waa maître Pape Sène, maître Pape Sène maa ngi koy nuyu.
Ndol ndol.
Waa suma mag, suma xarit. Président comité sénégalais des droits de l'homme, ah l'ancien maire, Yàlla na jaamam yàgg, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Babacar, ba nga dalee ñëw làmb ba tey, làmb jànq bu bare nii nit, bare nii coow, ban journée la lay fàttali?
Waaw, li may fàttali bëri na, mais balaa may sori, damay remercier les sites internet.
Waaw.
Parce que lamb ji bu bëree coow, site internet yi la.
Dëgg la.
Loolu moom na leer.
Man damaa koy seetaan télé sax.
Engouement bi ci am ak fi niveau combat bi yegg, site internet yi ñoo ko def. Kon mention spéciale tous les sites yi nga xam ne liggéey nañ ci lamb ji ba mu yegg si fii mu yegg si tey. Yaa ngi dégg. Lamb ji nag li may fàttali mën na maa delloowaat ci combat bu mel ni Modou Lo Balla Gaye yàggul.
Yàggul.
Yaa ngi dégg. Gris Bordeaux Balla Gaye numéro 2. Stade Léopold Senghor. Bari na ay combat yoo xam ne mën na la koo fàttali. Parce que li tax mooy saa buñ ciy dem day bëri coow. Tafa Gueye Tyson 97.
Waaw.
Maa ngi koy rappelé wu.
Dëgg la, derby Pikine Fass.
Waaw, derby Pikine Fass surtout loolu. Foofu nag la ma gën a fàttali sax, derby Pikine Fass. Parce que lii dafa yee, xam nga Pikine ak Parcelles léegi dafa nekk benn derby bu doy waar. Moo tax lamb ji lambi derby la.
Te Igri Fallaye moo jur Parcelle mboolo Parcelle.
Parcelle, voilà, ñoom dañ koy wax yaaram koy jël naa ko mu wax ma ko. Ci les arènes. Xam ne ñoom foofu lañ daan jóge Parcelle di dem ci kër Fallaye di fa bëree ji. Ay yaaram Gueye, ay Xaadim Gajaga.
Ñoom Conki Sil.
Ñoom Conke Sil. Ñoom Ñoom Métraillès.
Ñoom Métraillès.
Xam nga Talla Gaynde.
Talla Gaynde.
Kon ça veut dire que olof li muy wax rek, njàng njangan boobu moo ko le ber sa daara. Parcelle tey maanaam dañoo mokkal làmb boo bëggee dégg dëgg. Parce que kenn mënatu leen génn ci làmb. Parce que xeex nañu Parcelle ci diir bu gàtt ba am roi des arènes. Tey roi des arènes mu ngi yeewoo biir Parcelle. Ci ginnaaw roi des arènes am na ay mbër yoo xam ne tey ci làmb la ñu bokk, ndax Franc bés bi muy bëre te xale bu ndaw, ah moo lay wan ne Parcelle ñu ngi ci biir, kenn mënu leen cee génne tey.
Dëgg la.
Waaw.
Yow dem nga open press Sokh. Dem open press Franc. Ñaari mbër yi ni nga yàggee ñëw open press, ñaari mbër yi kenn nga gën a gis confiance ci kanamam?
Waaw, confiance boo ko waxee mënoo ne kii moo ëpp confiance. Confiance moom dama naan man naa ne ñoo ko tolloole.
Ñoo ko tolloole.
Waaw, parce que li tax mooy ku ci nekk ni ngay génne say wax ak ni nga koy waxee, dama gëm ne ñoom ñaar ñoo tolloo confiance. Mais nag ci biir wax jooju ak communication boobu, naxante mu ngi ci biir pour man.
Communication bi kan moo ci gën a normal ni mu waxee?
Ku gën a normal la communication. Bon, ku gën a normal, parce que ku ci nekk ni mu waxee, mënoo tëb nga ne kii moo gën la communication. Parce que Sokh li mu wax fi mu koy teg moom ci li mu man ak li mu gëm Ak itam li mu jàpp ne làmb da koo joxul woon cëram, léegi daa jox làmb cëram. Loolu ay nopp mën na koo dégg. Parce que Sokh gëm naa ne waroon na dépasser fii. Ndax yaa ngi fàttaliku am na benn moment ñu ngi doon bëgg Sokh ak Reug Reug. Sokh doon bañ. Parce que boobu mu avantage woon. Mu dem ba tey Reug Reug mën naa ne ñu wax ko lii mooy dëgg, Reug Reug xaw na koo jiitu. Parce que daan na guy gi tey di bëreeg Sa Thiès. Te Sokh jotagul ci loolu. Sokh defarwaat ci diggante bi, génn ci tournoi, wanewaat boppam. Biñ ko joxee Gamou Gueye, ñëpp dañ ne Gamou Gueye da koy daan, mu daan ko fii ci combat bu yomb. Kon Sokh li muy wax ci communication fu maanaam fi mu ko teg dañ ko koy nangul parce que fu leer la koy teg.
Keroog am na loo wax Parcelle, waa Parcelle bëgg laa songu. Am na loo wax Parcelle, waa Parcelle bëgg laa songu keroog bi ñuy jeexal open press ba.
Babacar, loolu lan la?
Waaw, balaa may ñëw ci li ma, parce que li ma waxoon moom dinaa ci dikkaat. Mais Franc tamit côté communication bi li mu ciy wax. Loolu tamit yàgg na koo wax parce que loolu la gëm.
Mais daa mel ku xeeb booy bi.
Waaw, non, man jàppee wu ma ko lo, gisuma lool de.
Ay bataille psychologique la.
Bataille psychologique la. Franc du xeeb mbër. Déedéet.
Mbëru mbapat la.
Waaw, parce que mbëru mbapat du xeeb mbër. Parce que li tax mooy mbëru mbapat des fois mu am lu ko bett ci mbër. Maa ngi yow reporté fii général Malika ak xale ba nu mu tudd Tony.
Tony, waaw.
Xool kër fa ko na ko Tony def.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon
fetal jiyaar la rek. Fetal jiyaar a koy bett.
Koy bett. Kon moo tax ma ne mbëru mbapat du xeeb mbër. Mën nga ko ne nag leneen. Waaye li ma doon Diouf di wax mooy loolu waxaat naa ko tey parce que Zal, man dama gëmul ci sport ñu ne 50-50. Man gëmuma loolu. Sport boo gis am na au moins favori, même bu dee légèrement day am. Man Sokh laa jox favori.
Sokh nga jox favori?
Waa, ci combat bi, ci combat.
Babacar, loolu foo ko wéer bala ngaa dem?
Fi ma ko wéer fenn la. Fi ma ko wéer fenn la. 14 combats la Sokh def, 14. Franc def 10. Sokh am 10 victoire, Franc am 10 victoire. Mais Zal, yaa ma gën a xam ne 14 combats boo ko defee am ci 4 défaites. Défaites yooyu am na lu mu lay jàngal. Am na lu mu lay mayaat.
Am na défaite yoo xam ne defar mbër.
Da lay defar. Sokh défaite yooyu daa am lu mu ko dolli, moo tax tey mu am bés bu mel nii. Kon loolu avantage la. Foofu laa ko teg ba ne moom mooy favori légèrement. Parce que man Babacar fasuma yéene di wax ci sport boo xam ne mënumaa wax kii mooy favori, kii mooy outsider. Mais nag dama koy teg ci cadre sport.
Dëgg la.
Duma ko teg ci far ak kii que ce soit.
Dëgg la.
Parce que nii Sokh nii Franc kenn demalu ma ci fenn bu caaxaan jeex dëgg des. Seq naa ak ñoom jàmm, mbër yëpp laa seqal jàmm. Mais nag sport boo xam ne 50-50 la, man Babacar xaw ma ko. Fi ma ko teg mooy kii 14 fois génn na ko bëre. Te bi ñu jiit liñ jiitoon tey ci làmb un an yi bu fekkee mat na un an ci lay yem kepp.
Ay weer la.
Voilà. Kon rawant xam nga ay lañu.
génération
Kii def 14 combats, kon 14 combats yooyu mu def am na lu mu ko servir. Ndax ku am défaite rek am na lu mu lay de jàngal.
Kon Sokh de xaw a ëpp expérience.
Voilà, ci côté boobu laay waxee. Ba jox ko favori bi. Parce que li mu dund moo tax. Franc nag nekk na xale boo xam ne favori yàgg naa bëre ku nekk ci moom favori. Mu ñëw daan la. Mook Tyson 2 fii. Yow xam nga Tyson 2.
Kon ñoom ñaar ñëpp seen combat yi ñu jógee ñoom ñoo nekkoon tokaar yi. Kii mi ngi jóge ci Gamou Gueye moom Sokh. Ki jóge ci Tyson 2.
Voilà. Sokh ak Gamou Gueye. Ñëpp dañ ne woon Gamou mooy daan. Ma ne leen nañ ci teey. Franc mook Tyson 2. Ñëpp dañ ne woon Franc ngi doog am combat, ma ne leen nañ ci teey. Gis nga Sokh na mu daane Gamou Gueye. Coono ba bëriwul. Franc ni mu daane ki nga xam ne mooy Tyson 2. Coono ba bëriwul. Loolu li koy waral nag mooy sport moo mel noonu. Des fois outsider bi ñëw def benn exploit bu doy waar. Franc nag ci làmb tey, ah, mbër la moo xam ne bëreeg moom yombul. Mbër mu jafee bëreel la. Parce que li muy def gëm na ko, te itam doone manu ko, mën na ko, parce que champion d'Afrique, tournoi chef de l'État, maanaam mbapat yi am ci dëkk bi. Franc lim ci gagné kenn xamul nu mu toll. Franc fii da koo miin. Fii final na fi, su ma jumul ñetti final.
Ñetti final, dëgg la.
Gagné yëpp.
Tegale na ko ay benn weer.
Voilà, gagné yëpp. Yaa ngi koy rappelé wu. Daan na fi ay mbër, fii la daane ngeer yaakaar naa. Fii la daane ki nga xam mooy Bébé Saloum. Fii la daane Tyson 2. Kon Franc sax moo gën a miin géew bi Sokh.
Sokh benn yoon la fi mos a bëre.
Benn yoon la fi bëre Gamou Gueye. Kon bu ñuy wax miin géew bi tey, Franc moo ëpp avantage ci côté boobu. Yaa ngi dégg? Noonu la demee, sëñ Saliou.
Jërëjëf Babacar.
Jaajëf. Kontaan ci yow.
Matar Ndiaye, tey nga indi Sokh.
Cheikh Saliou, waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu mbokk internet yi, rawatina ñiy suivre MPROD, nga xam ne nag moom mooy sunu télé ñun.
Mais Matar, bis bu rëy nii ndax mos nga faa indi mbër bis bu rëy toll nii?
Non, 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 wax dëgg yàlla maa ngi doog a dugg si ci làmb ci bis bu mag bu am bu toll nii, maa ngi doog a am ci làmb.
Kon tey laay xam ne ndax ni ma la jàngal ndax mën na wadd.
Waaw, ñi ngi am yaakaar nag, macha Allah, te yow démb waxtaan nañu.
Waaw.
Te xam naa ne man ak yow sunu xel xaw naa daje.
Dëgg la.
Kon li ne ci ñun, li ne ci suñu bopp, bu ko nekkee ci bopp mbër mi, mu dëggal ko boppam, ragal naa ne combat bi day yomb ci moom lool.
Nan nga gisee image mbër, maanaam confiance ci moom wala?
Non, am na confiance. Wax dëgg neex yàlla. Soo fi nekk di wax sax wala yow daanaka du la déglu, moom loo wax day ree rek. Loo wax mu ne kii dama koy daan. Moom loolu la gëm.
Te xam naa ne loolu dëgg la ci moom quoi. Waaw.
Kon ñu ngi ñëw ci biir.
Waaw, incha Allah.
Ñoom promoteurs yi. Bu njëkk dañ leen koo laajoon 1 million. Man làmb maa njëkk a génn ne leen du yoon. Bu fekkee dañ ñu koo defar te ñu may ñu ko, nañ bàyyi promoteur yi tëgg si làmb ji, bañ bàyyi leen ko gratuit. Mais njabootu làmb dañ ko see war a boole. Parce que bis bii bis bu mag la. Ku koy defar du ko yàq.
Mais en tant que lambologue, ñu yàgg laa gis ci bés yu mag.
Waaw.
Tey jii di bés boo xam ne diggante Franc ak Sokh.
Waaw.
Ñu yàgg laa dégg ci làmb. Yàgg laa gis ci wàllu làmb. Lan lañ ci mën a dégg ci yow ci loo xam ne tey jii lii defar làmb la?
Tey lamb boo bëggee lamb concentré wu dëgg, lamb da nga koy jox li mu moom quoi. Mais ku mel ne Père Dégol boo koy génne si lamb, man du ma mën a wax si biir géew, parce que man intérêt boobu moo ma ëppal intérêt. Man boo ma bàyyi woon ma dem sax nga dugal Père Dégol, sama xol mën na see sedd, parce que ñëpp am Yàlla rek ko mën. Du dëgg, lii foo ak ree la, mais dëgg gi nañ koy wax tuuti faram te dundu te dee. Parce que man dëgg moo ma génnee, dëgg laay dundee.
Non, yow ku la dugalu ci làmb.
Waaw.
Ñi ñuy bàyyi ci porte làmb yi ñoo la xamul.
Waaw.
Waaye yow képp ku nekk ci axlu làmb xam na yaay kan, xam na lan nga liggéey ci làmb. Te kenn du werante ak yow ci loolu ci làmb, ndax nit ñi jox nañ la cër. Ku mel ne man du ma la fekk ci làmb.
Non.
Gis la ci biir nit ñi moo tax ma jox la cër bi nga moom ci wàllu làmb.
Dañ ne la bëy yi bari nañ torop, mais boo si dàq mu dem si ndey ja.
Dëgg la.
Yow comme ku mel ni yow nga may wax. Man maa gën a xam ku jàpp ak ku bàyyi.
Dëgg la.
Parce que du ma ngaaka. Man sama mbubu bu ñu si defoon 500 000 weer ko si ligne, ñoom waa làmb jëpp mënuñu koo nax jël ko. Parce que ngor laay dundee. Mais tey jii bis bu mag la nag, bu mag, conseil yu mag a war a taxaw.
Dëgg la.
Buñ paree ñu décoder combat bi, combat yi neex, làmb jëm kanam. Loolu mooy yoon.
Loolu mooy
Mais nit da nga koy may chance am mu ñëw.
Wiiril wiiril.
Waaw, mooy yoon.
Nga dugg wiiril wiiril.
Billaahi.
Loolu mooy
dem gën a baax baax Serigne Sall.
Waaw. Tey nag daa mel ni tey la 100 % bi njëkk a génn. Deux 200 %, tey la première sortie ci làmb.
Waaw, ci grand combat yi nga xam ne moom la ñu war a bëre tey mooy premier grand combat. Kañ ne bi ñu ko sosoo léegi xale yaa ngi ci bëre juróomi combat ou juróom-benni combat am na, Yàlla dogal may na am nañu ndam. Waaye daal li ma la mën a xamal waaye ci kàttanu Yàlla 200 % bi tey jii la maire de la ville de Pikine di ñëw ci làmb ji nga xam ne moom moo remplacé ki nga xam ne que mooy président de la République tey fii tey nga xam ne fii moo au niveau de Pikine. Boole kook commune bi nga xam ne bii moom la dëkk département yëpp 14 12 communes yi jëw tey yëpp ci biir Pikine, incha Allah invité nañ leen ci incha Allah te da nga leen gis ñoom ñëpp. 200 % yëpp dinañu ñëw tey taxawu ci ginnaaw Sokh, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène ak xale yi nga xam ne yii am nañu combat te amaguñ combat, ñoom ñëpp ci kàttanu Yàlla léegi nga gis leen fi ci stade bi. Waaw, ci kàttanu di ñaan ak Yàlla ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi mu ànd ñun ci kàttanu Yàlla ki nga xam ne ki mooy suñu adversaire Sokh duma ko daan ko jël bu ñu neex, loolu la ñu bëgg ci kàttanu Yàlla.
Mais Sokh nee na day tas 100 200 % bi.
Non yow.
Franc nee da koy
Waaw kay, loolu waay wax parce que Franc damaa ragal na daa añ añ bu neex rek, waaye gars yi dig ko loo xam ne lii ñu koy dig loolu naa ko defal lii defal lii ñemu ñoo bëri si fii ba léegi. Waaw, ñooñu ne ci ginnaawam. Di ko wax loolu. Ñemeegu ñoo bëri si fii ñoom.
Nga ne ñu dig Franc lan?
Ñi ko dig nee ko del waxal ni defal nii defal nii. Ñemu ñoo bëri si fii.
Comme xanaa Modou la.
Ah, dañu koy nax de. Dañu koy nax. Dañu koy nax.
Mais xale baa ngi dugg si de.
Loolu la.
Mais dañ koo boot. Doomu ndey mi ko boot. Paa bi moo ko boot noonu. Sokh met ko bàyyi ko mu jàll. Mbër kenn du ko buux, kenn du ko delloo ginnaaw. Ndànk ndànk. Dañ koo buux. Da koo buux.
Dinañ daaneel mbër mi.
Dinañ daaneel mbër mi.
Dinañ daaneel mbër mi de.
Dégg loolu baaxul.
Sall.
Dinañ ko daaneel. Loolu baaxul ci mbër. Loolu baaxul ci mbër.
Dinañ daaneel mbër
Loolu baaxul. Mbër maa ngi dugg. Mbër ma dugg na, dañ koo boot. Paa bi moo ko boot. Mbër mi coow li bari na. Coow li bari na.
Bi teel na am coow de.
Mbër dugg sil. Ndeysaan Sokh yi kaas mer na. Sokh mer na. Ndeysaan Sokh ma nga yëkkati laar ga ci kaw ak sengoor gi.
Ma te ngaa dem.
Ndeysaan Souleymane yaramam a tàng ndànk rek. Ndeysaan Sokh dugg si na, jox nañ ko mu naan. Biteelu crème bi lañ ko jox mu naan ci ñetti yoon mel. Wàcc ci perkaal bu weex. Ma ngay dox. Ngi jël xorom si dugg si ci kawam. Ma ngay dugg si. Ma ngay dugg si. Sotte koo na ko. Sokh ngi jaayu Madoune. Madoune Sokh mi ngi jaayu. Madoune Sokh ngi jaayu te ngaa bi ci kaw bopp bi. Sotti nañ ko benn bidon ndox ak satala bu giri. Ndeysaan Sokh ngi ñëw. Mu ngi jël benn tengaade.
Perkal be xorom si rek.
Beta perkaal bi soo xoolee mu ngi toll ci 20 mètres.
La ilaha illallah.
Daal di jël suuf géeju caare jël xorom suuy ci.
Waaye yow xorom si fu mu.
Sokh ngi wax.
Sall.
Waaw.
Jegeel Sokh. Jegeel Sokh, Sokh ngi wax.
Sokh ngi wax.
Am na lu muy wax de, Sall.
Sokh nga ni lan? Sokh confiance la ñëwee. Confiance la ñëwee. Mi ngi dukkat. Tàllal na sengoor gi. Tàllal na. Maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay. Di la ñaanal Yàlla baax. Yàlla may la nga sut sa maam ja aw fan te de sa barke ba muy Alaaji Xaar Ba.
Père Ndiokho, combat espoir bu mel nii, yéen bis lay fàttali?
Ah ndeysaan, gis nga garab ca kaw lay fekkante. Bala maa def dara rek, damay nuyu xale bu gore bii, xale bii nga xam ne xam na ne buñ doon séddale siin bu bañee kayit di day lëj, waaye mu boole kooku yar ak teggin, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaye gis nga bés bu mel nii damay fàttali bés yu bari, parce que combat bi tey dafay combat boo xam ne combat de déclenchement la. Ku ci daan tey benn mbër mësula dootu la bañ, rawatina nag Franc mi nga xam ne mësula dégg muñal. Sokh am lu mu bëgg, waa Parcelles am lu ñu taxawal, waa Pikine am lu ñu taxawal. Waa Parcelles dañu taxawal 100% Parcelles, àndandoo ñoom ñëpp di yëkkatiloo di dóorandoo. Pikine di si ñoom loolu daal di def 200% Pikine. Ñoom Eumeu Sène, ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, Sokh ak ñëpp, xale yëpp ànd. Kon nga xam ne kon ñaari secteur lañ yoo xam ne secteur lu làmb la. Kenn ku ci ne nag ñu ëmb la, kenn ku ci ne say bokk ëmb la, say supporter ëmb la, say am di jàmm ànd ak yow. Mais combat bi dama la ci wax benn affaire: ku gën a jox sa morom cër yaa moom combat bi. Ku yaakaar ne yaa man sa morom, ñu daan la jël bu rëy nga ñibbi.
Franc nee na day tas 200% bi.
Xam nga kenn ku ci nekk da nga am fort. Fooru Franc tey mooy mu teel a jàpp. Mais tey fooru Sokh mooy mu tuuse Franc foo xam ne day jaaxle, dootul bëre. Moo tax combat bi xeex moo arrangé kii, kii bëre ko arrangé. Moo tax combat bu métti lay doon.
Da moo tax combat bi combat gën koo seer, mu gën laa bari coow.
Xam nga dañuy ñaar ñoo xam ne fi ñu jóge la. Kenn ku ci nekk dafa am loo wane ci làmb. Kenn ku ci nekk bëgg a nekk VIP. Parce que damay wax toujours ne borom bitigu mbagg boo xotti xol ba magasin bu rëy nga cay fekk. Xale yi kenn ku ci nekk roi des arènes nga bëgg. Looloo waral combat bi tey nekk enjeu. Combat boo xam ne kenn ku ci nekk di nga ko jox ak xam. Ku ci daanu Yàlla ko dogal, waaye ku ci daan mënoo ki nga daan, ndax ñoom ñaar ñëpp ay espoir lañ ñuy génn. Te incha Allah ñoom ñaar ñëpp nañ leen dégg ci lamb.
Ban mbër mu mag nga fàttali ko bis ba muy génn, bis bu mel nii ba mu cay génn, ban combat la?
Mbaye Gueye.
Diggante moom kan?
Le Tigre de Fass, keroog ba muy dajeeg sa Njambur, mu di ko dóor dóor yu méttee ca arène sénégalaise pendant 45 minutes, mu ba mu ko jàppee jël bu rëy la ko daan. Keroog la ñu tuddee Mbaye Gueye le Tigre de Fass. Combat bi itam mën naa maa fàttali combat bu rëy boo xam ne diggante Papa Diop la, muy combat de déclenchement moom keroog diggante ak sa Njambur moom it. Nga xam ne kon lamb ji yàgg naa am combat boo xam ne boo ca génnee rek nekk champion. Moo tax kenn ku ci nekk tey mu jaral la jar ni mu jarale Sokh noonu la jarale Franc, ni mu jarale Franc noonu la jarale Sokh. Moo tax xam nga combat bi lu may wax en tant que micro central, ku juum daanu, ndax kat appi jël la wëlbit gàng waxi noppi, ku ñu dóor mu daanu nag ngañ ubbil la bunt bi ndànk nga ñibbi sans problème. Jërëjëf.
Ah, lu tax nga jantal?
Ah mais lan laa la war a tontu sax?
Dina mel ni yow te du jantal.
Waaw, mais kooku xaj na, c'est mon habitude.
Fan nga doonoo sañse?
Ah.
Sañse gi fan nga ko doonoo?
Ci mag yi, mag yu baax yi. Sama baay Badara Mbay Kaba. Ñoom Ablaye Nar Samb. Ñoom Kayre Seck. Ñoom Alaaji Mada Seck. Ñoom Mor Dior Seck. Ñoom Seck Ndaanaan bari na. Ñooñu ñoo daan sañse. Man nag bi ma nekkee xale, Yàlla def na du ma sol yëre tubaab. Ki ma yar yëre olof rek lay daan sol.
Donc foofu laa ko tàmmee. Xam nga nag, bu fekkee da ngay sol yére olof, saa yoo ñëwee rek dañ naan da nga sañse. Waaw, foofu lañ tàggaloog borom pantalon yi. Waaw.
Dëgg. Tey nga dugg si ci làmb ji ak làmb ji ni mu xajame.
Ma dugg si tey wala?
Waaw, tey ni nga dugg si ci làmb ji ak làmb ji ni mu xajame laa wax.
Waa, làmb ji foog mu xajam. Ñaar ñi ñu boole la. Buñ ne Sokh Pikine, Franc Parcelles, mi ngi mel ni nga dem Modou Lo, Ama Baldé. Ñaari quartier yëpp quartier mbër la. Moo tax tey te dañ toll ay xale yu toll seen diggi jamono la. Ñoo rang wu ñoom Reug Reug ñoo bokk rang. Mooy xale yi nga xam ne dañoo am ci ñoom yaakaar. Moo tax combat bu rëy. Tey nag ku ci daan da ngay déclassé. Boo daanoo ci ngor du la tere déclassé. Moo tax combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp am nañu mérite. Ndax am mérite moo tax làmb ji toll nii mu toll. Te ba léegi oto yaa ngi ci biti ak borom engins yi mënaguñ dugg. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu commencé ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Ñuy woote jàmm ci réew mi, ndax réew mi jàmm rek la am. Jóg leen xeex. Jaaduwul. Te dañu yor njaboot bu sew boo xam ne fii àdduna toll, liggéey dafa xaw a jafe. Du Sénégal rek. Donc monde bi yëpp ci mën naa la wax ne ci xoos la nekk. Loolu dama bëgg Sénégalais yi gëm ko. Histoire bi amul njariñ. Yàlla nañu Yàlla musal ci histoire. Waaw.
Jërëjëf père.
Jërëjëf.
Maa ngi ak ay.
Ma ni jox na ma leçon.
Tey zone nga maye ci suuf. Ci kaw lan la, bleu?
Vert, bleu.
Waaw.
Bleu clair.
Bleu clair.
Waaye lii mu def dama koo bëgg.
Moom dafa maye lan? Zone or. Daal di maye ay carax ci suuf.
Laaj ma sama papa lu mu daa wax.
Lu mu daan wax?
Da daan wax ni ndaanaan lu dul fausse rendez-vous ak jaan ju dul teggi yoon, doo jóg ci da nga fanaane.
Daay la loolu jëw la wala yóbbante?
Non, xam nga lu waral loolu? Mooy dañ koo séentoo woon ci marakis mu.
Ma def nii.
Mais nii mooy àdduna.
Mais tey fi nga génn pour lan?
Mais Zal, man damay mag te dama yegg ci làmb. Xam nga léegi làmb ji dafa bëri ay mécontent, bëri ay complot, bëri ay borom xol yu bon. Te mënuñu ci man.
Li tegtal la wala da ngaa jàpp rek génn ak moom?
Non, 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 manul xam na ma. Kër Jackson laa añee, yaa sa ganaar, julli tisbaar jam yi. Nu fin. Mais
bu mu la bett. Ndax géwal la. Noonu mu ko waxee noonu la koy defee, te dañ koy booleeg yaa sa ginaar boo xam dañuy lakk ganaar ga. Maanaam mariner ko ak soble bu ñorul. Wuy ma ba ngan di limon lay am ak sauce kaani.
Suur na.
Bul suur.
Waaw.
Mu ngi jëm ci Gris Bordeaux moom mi. Mu ngi jëm ci Gris Bordeaux.
Mbaw, da ngaa jóge fii am lu la metti, nga war a ñëwaat sa diggante Gris Bordeaux. Képp buñ tuddee fi nga xam ne mooy Géejawaay tudd Mbaw, noonu la préparé seen diggante Gris Bordeaux?
Musuma am lu ma metti sama àdduna.
Ndax lan?
Ba may nekk, ba may am à l'âge de 25 ans.
Waaw.
Damaa def lu sama morom musul def ci àdduna.
Mooy lan?
Def lu mag musul def. Jël roi des arènes.
Waaw.
Tey bu ma taseeg Bombardier, am ci moom li ma am ci moom. Loolu taxuma amul naqar, waaye taxul.
Amoo ci dara.
Ma découragé.
Amoo ci dara nag.
Mais am naa ci dara. Parce que bëri si naa. Bëri si naa. Su ma bëri si woon lay garaaw, waaye bëri si naa moo tax am naa ci dara. Waaw. Ma ni.
Waaw.
Diggante Gris Bordeaux, Balla Gaye 2. Lamb la joo xamante ni lamb du dootu ni mel ci àdduna. Ndax xamal tax. Dana leen fekk kenn ku ne yaa ngi taxaw point mort.
Ñoom ñaar point mort lañ taxaw.
Ñoom ñaar kenn ku ne point mort nga taxawee. Point mort gi nga taxaw nag, leen rek mooy maanaam kenn dugg ci saako bi, kenn génn.
Waaw Mbow, dafa am loolu bëgg a laaj. Dama daan gis sa nga daan nekk signature. Loo wax su arbitre sifflé nga def ko. Waaye léegi da nga koy waaj ba lamb jeex doo ko def.
Waa xam nga raxasi ndox la woon, loxo yaa ca bari mu ñuul. Waaye dama wax ni ca ba ma cay toll booba loola tolluwaay la. Waaye fii ma toll mag gi comme dugg na, damay meñcee te waxtaane ko rek. Loolu rek la. Waaye fa ma nekkoon ba léegi maa nga fa, tey laa fa gën a nekk. Waaye seen caméraman bii di Medoune Diouf,
Billahi li may wax moo ma ko gën a xam.
Waaw Mbow, damay dugg ci beneen facette. Mbow, dëkk bi kan moo fi dàq woy?
Laajal buur géwél.
Buur yéen ñaar ñëpp lay laaj, yéen ñaar. Buur, ku dàq woy?
Youssou Ndour. Youssou Ndour. Ah, démb wane na ko. Kooku c'est l'homme des trois générations, Diouf.
Ñoo toog mu ne réew mi Omar a fi dàq bëre, Sidi Diop fi dàq way.
Ah, man de li ma gis démb ca Bercy bee. 5 ans après, Youssou Ndour a une carrière de plus de 60 ans. L'homme des trois générations. Na mu defaat Bercy, ku man defal.
Waaw, xam nga li buur wax. Dafa tëj, xoolal, daa tëj buntu ba, damm caabi ja. Bu leen boole Youssou Ndour te loola. Loola bu leen ci boole Youssou Ndour, da ngeen koy jël meeb.
Bokku ci.
Ko nee ba pare ñu soog a wax. Ndax li ma gis démb en 1960 au nos jours, musuma gis waykat bu ko def ci àdduna.
Mais defoon na ko Wembley, defoon na ko Wembley bu yàggul.
Ma ni
Bu yàggul. Def na ko South Africa, def na ko Genève, def na ko Pullman, def na ko Dëkk Ousmane, def na ko, def na ko, def na ko, def na ko. Neexul ba neexul, mais Youssou Ndour c'est l'Africain, Diouf.
Buur, buur. Waaye daanu nga waa yow moo.
Moo
Moo yow, xoolal li yow.
Jërëjëf Diouf.
Waaw, tey ñu jëm ci combat bu doy waar.
Bés.
Diggante Sokh ak Franc, nekk combat jànq. Ñaari xale yoo xam ne ku ci nekk fa nga jógee dañoo am ci yow yaakaar.
Man du ma ni combat, bés la.
Bés.
Waaw, bés la. Xam nga diggante Modou Lo alias neex a faral dimanche.
Waaw.
Ak Ama Baldé sël bu ndaw, dañ ko toggoon ba koy waaj yekk. Lamb ja ami ndok-ndok. Donc ñu ngi assisté ci avant goût bu Modou Lo Ama Baldé ci diggante Sokh ak Franc. Attention, 100% Pikine bi Sokh daf ko dekkaliwaat.
Da ko dekkali.
Liñ naan mënut a woon a nekk.
Moo tax mu def 200%.
Waaw, ndax dañ ñëwoon mënut a ne. Keroog ku gis open press ba, gis Ama Baldé ci ginnaawam, gis Boy Niang ci ginnaawam, gis Eumeu Sène ci ginnaawam, xam ni Pikine taxaw nañu temm pour ndam. Waaye gis Franc ni waa Parcelles dafay cercle ku ne xam ne Modou Lo gën nañ koo gis, waaye Franc ko tax génnaat. Ñoom góor a soog, ñoom daam seen boo yooyu. Waaye attention, Franc, Franc olympien la zal, bàyyil xel li may wax. Kuy bëre ci am njàpp la, bu jàppee li mu bëgg da koy def. Doole ji bari na, waaye njaago la, njaago la zal, nag nga loolu.
Njaago ak Joola suñuy bëre.
Sore wunu menum xeet la. Te Franc il a intérêt ba dafa bëre, dafa dajeeg Bébé Saloum, ñu ne moo ko mën. Mu dajeeg Tyson 2, ñu ne moo ko mën. Donc mu ngi soog a dal ci kuñ koy naataangooleel. Sokh maa njëkk a tëgg digganteem ak Franc fii. Bañ koy proposé Diène Kaïré, dañ du ma bëre ak moom, Franc laa soxla, dama buur tëgg ko mu sotti. Te tey Sokh ndam moo koy xeeñ, waaye est-ce que dina ko am? Francesco lay dajal de.
Dafa am lu ma dégg ñu mag gi wax. Nee nañ Casamance cosaanu Joolaa la. Te njaago yi ñoo jóge Guinée. Njaago yi ñoo jóge Guinée. Joolaa dajal leen fi nga xam ne mooy Casamance.
Waa benn xeet la, xam nga ko wal mburu tuddub dëkk. Te mburu moom mën nañu wax ne que mooy farine rek. Diggante Joola ak Njaago mën nañu wax ne mburu foofu ko farine. Benn xeet la. Waaye tey combat la boo xam ne ku daan yeyoo nga ko. Ku ñu daan te pas démérité. Parce que préparé nañu combat ba ci fulla. Préparé nañ ko ci jom. Ku gis ñaari xale yi xam nañu liggéey nañu. Mais attention à Franc. Na Sokh moytu Franc.
Léegi ku daan fan la la mën a yóbbu?
Ca kaw.
Fan ci kaw?
Xam nga tey ñoom ñi ñu ngi doon naatable ay jën kay rek, ay nangam ak sangam ak ñoom xale yu mel mënta sotti. Franc fi mu teg bëtam, ndax nee na Sokh su ma la daanee ngembali dama koy bàyyi Pikine. Wax ji dégg la laaj.
Dégg la laaj, dëgg la.
Kan la ciblé? Est-ce que du Boy Niang?
Waaw.
Wóoruma.
Bien sûr.
Wala Ama Baldé mi amul adversaire.
Waaw, mais wóoruma.
Bien sûr.
Sokh mi tey bu duggee Parcelle def fa dara, bëtam Géejawaay la koy sànni. Ku ne Géejawaay? Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès.
Combat la. Ndax dañu plébiscité woon Franc ak Sa Thiès. Attention, kon tey ñoom ñaar ñi, Franc tey jekku na pour bëreeg Sa Thiès bu daanee.
Dafa mel ni da ngay raay wax ji te yow xam nga lépp.
Da koy raay, waaw.
Da lay leer ne yow combat bii ku ci daan Reug Reug am nga problème, Sa Thiès am nga problème, Boy Niang am nga problème, Lac de Guiers 2 sax am na problème, ndax ñi ci kaw ñooy jël si ñi ci suuf na leer.
Kon ci kaw day renforcer wu.
Ci kaw day renforcer wu parce que Sall Lu mat une décennie ngi, lu mat 10 ans. Ñi ci suuf fekk wuñ ñi ci kaw.
Lan moo waral lool?
Waaw, parce que lamb ji moom manqué ay VIP. Mooy ñiy bëre ñooy bëre seen biir lu mat 10 at.
Ba pare communication bi bu mel ni bii buur géwél def tey, musuma koo dégg ci kenn.
Waa gars yi dañuy
Léegi nag li ci des mooy dama bëgg ñuy laaj waxkat yi ak borom xam-xam yi.
Ak ñi xam lamb.
Ndax dama laa bëgg a xamal tuuti ni la tey ñun ñi nga xamante ni ñun la Yàlla natoo ci làmb, buur mii bi muy dugal chute ci làmb booba chute amul. Nañ bàyyi kii xel, kilifa la. Kon li mu wax ci diggante Sokh ak Franc, loolu amul raay, amul neexal. Nee naa la bu daanee Reug Reug am na problème, Boy Niang am na problème, Sa Thiès am na problème. Na leer.
Lac de Guiers. Ba ci Lac de Guiers. Attention. Te noonu la demee.
Xanaa war ngaa doyal.
Ban yëg-yëg nga ci am?
Bon, dañuy sant Yàlla parce que après tout ñun ay jullit lañ, on est des croyants. Kenn mënul, Yàlla moo mën. Yàlla moo ne woon tey suñu première journée dina am lii ci mbooloo. Di ci sant Yàlla bu baax, di remercier axlu làmb, di remercier supporters yi, di remercier toute la population parce que tamit nga woote ñu wuyu si la dafa neex. Bon, combat tëgg nañ ko fi bu tolloog ñaari mbër tolloog ñoom dayoo te taxul combat bi mel nii. Mais comme li ma wax rek, loxo Yàlla moo ci nekk. Aussi les lutteurs ont joué leur partition, jaay combat bi, wax luñ ci war a wax, ñu def promotion bi, loolu moo waral tey lii am.
Mais combat bi bari na promoteur yi ko bëggoon te mënuñu ko am. Nan ngeen def ba décrocher combat bi?
Bon, xam nga rek affaire ay waxtaan la. Te comme l'un des lutteurs mi ngi ci Jàmbaar Wrestling Academy, c'était pas difficile ñu décrocher ko. Il s'agissait seulement de parler, de convaincre Sokh pour mu ñëw bëre ak Franc. Sokh aussi a été très responsable et très vraiment raisonnable, ñëw jël combat bi bëre ko.
Mais dafay gis ay combat 100 millions amuñu lii. Yéen ngeen tëgg moins de 100 am lii, lan la?
Bon, am na loo xamante ne man comme ku bees laa ci, xaw ma yenn explication laa ci mën a joxe, mais leen laa mën a wax: billetterie bi ku ko gis xam ne billet 2000, 4000, 10 000 lañ ko def. Aussi nit ñi dañoo namoon làmb parce que làmb gëj naa am promotion bu ci am am ci mbëri def lu ñu war a def, moo tax tey stade bi mel nii.
Ndax pare ngeen pour tëgg VIP yi?
Bon, li ma mën a wax rek, ñu ngi ci làmb. Làmb ku ci nekk am ay ambition. Ambition yi mooy ñu tëgg ay combat yu mag, mais ñun suñu objectif du lii kese, am na leneen leneen lu ci nekk.
Jërëjëf.
Waaw, am na loo xamante tamit dama ko bëgg a wax. Ñun lu ñu yëkkati mooy c'est la citoyenneté. Nit ñi il faut ñu delloo si yenn valeurs yi. Xam ne tey boo déployé 10 000 policiers, nit ñi amuñu yenn savoir vivre yi, kenn mënu leen contenir. Dañuy wax ñëpp non violence, sportivité, fair play. Sport lenn la, victoire, défaite, nul kese moo ci am. Nañ ko jàppee noonu, xam ne ñoo bokk réew mi, ñoo bokk Sénégal. Citoyenneté ak civisme, loolu la ñu woote ñun, loolu mooy suñu objectif.
Voilà, ñu gis ni mbooloo ba léegi mu ngi si biti. Est-ce que mën nañ assurer ni mbooloo mi yëpp dinañ mën a dugg ci biir stade bi?
Bon, lu ma mën a assurer mooy mbooloo bi nekk ci biti yëpp xajuñu ci stade bi, mais tamit ñun defaruñu sax nombre de billets bu fees stade bi.
Parce que loolu gis nañ benn moment nga xam nga gis nañ ni ticket yi nga 2000 yi nga xam ne moom moo doon départ. Dem nañ ba benn moment ñu gis yeneen façon billet yu ñëwaat.
Waaw, pour bégal amateur rek, mais tey am na loo xamante ne mënul ñàkk. Ñu xam ne beneen yoon dinañ jëlaat suñu matuwaay pour yu rëkk rëkk yëpp mën a baax. Merci beaucoup.
Ñu ngi sant Yàlla baax.
Mais tey da ngaa calme, lu xew?
Waaw, damay soog a yeewu ndax tey suñu frère moo xewle Sokh, moo tax ñu ñëw. Oui.
Mais calme bi lan la, lan la?
Non, calme bi ndam la. Ñun Pikine du ñu ragal. Ñun Pikine bu ñu calmé sax mooy danger bi. Du ñu ragal ndax tey incha Allah ci kattanu Yàlla dañuy ñaanal Yàlla Sokh, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Serigne Touba. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, c'est la famille. Parcelles ak Guédiawaye la, ñun ñëpp fi lañ dëkk. Waaye nag fi lañ dëkk nag, dañuy ñaan Yàlla nag sunu mbër, ah, Yàlla may ko ndam nag, loolu la ñuy ñaan.
Salba, maa ngi lay fay, di fay Medoune Diouf, suma xarit, suma doomu ndey, nit ku baax, nit ku baax Modou Diouf, di la fay yow tam, nit ku baax nga.
Tey ni stade bi mel, loo gis sa xalaat?
Li moo lay wan ne Sénégalais yi làmb la ñu bëgg, nan gën a doolee làmb, ndax tey képp ku ñëw ci stade bi kamoon loolu naqari fàtte nga ko ngir bis bi tey. Waaye muy combat boo xam ne koo ni moom mën da koo faral, ndax ñaari mbër yëpp athlète nañ te pare nañ. Te yéenoo ma kenn mu daanu, masalan dañuy match nul, yéenoo ma kenn mu daanu ndax bis leen toll, te kenn ku nekk bis am na lu mu la jaral, ndax Franc daanaka combat bi am fu mu ko toll, Sokh moom it am fu mu ko toll. Tey daal yéenoo ma kenn daanu.
Maa ñaan daal que le meilleur gagne nag, waaye yéenuma kenn defet.
Damay gis promoteur fay ay 100 millions yi quelque dem stade bi mel nii, te lii sax matu sax 20 millions mu mel nii. Lan moo waral loolu?
Loolu moo lay wax ne ñu tuddee VIP, ñu ngi ci tànki génn làmb. Ñi ñooy VIP, ñoom du ñuy VIP, ñi ñooy VIP. Ndax lii bët de ku ne bët day gis. Xam nga stade bi mës ta mel nii, combat mag bu ne jaar na, ñi ñooy VIP. Nan xoolaat kese yooyu ñuy fay mbëri, ñii ñoo ko yelloo. Lii di daj ñoom sax duñ ko daj. Nan jawaañ, nan wàññi kese yooyu jox ko ñii, ñi ñooy VIP.
Ndax lamb ji am na favori, am na favori?
Ah, mënta ñàkk favori, ndax kenn ku nekk am nga foo mënee. Su ma doon soq tey, damay battre combat bi ci 5 minutes, indi ko safara. Bërekat doo ko waaye mu bëre. Waaye su ma doon Franc, damay fexe ba xañ soq xeex bi, ndax xeex bi su takkat naa see mën naa bañ a arranger Franc. Soq xeex ko arrangé ci combat bi, agressé ko. Franc bëree ko arrangé ci combat bi. Ku ci bàyyi sama ni rek am la naqari. Kenn du yow Sall.
El Hadj Doudou Diagne, président.
Mais Médoune, mais Médoune, mais Médoune, mais nama naa la, mais Médoune.
Président, maa ngi leen di.
Maa ngi leen di fay.
Gëj nga làmb de.
Waaw, gëjuma làmb noonu sax, mais xam nga il faut promoteur buy tëgg làmb tëgg borom bés. Tey ñaari xale dañoo am bés. Tey boo xoolee stade bi nii, bu dee wax dëgg rek, musu fi am. Lii musu fi am.
Combat bi.
Combat bi, parce que combat bee ko laaj. Am na sax ñu bëggul làmb, musuñu dem làmb, tey ñëw nañ si làmb ji. Ndax ba ñu xoolee xale yi ni ñu war a bëree, dañ ne xale yi am jom lañu, am fulla ak fayda. Moo tax tey ñu ñëw. Dañuy ñaan Yàlla jàmm rek, ñu bëri si jàmm, ñibbi si jàmm.
Doudou Diagne yàgg ñëw ci làmb, bis bi ban bis la lay fàttali?
Waaw, bés bi xam nga tey booy fàttaliku Mbaye Guèye, Pape Diop, stade Demba Diop. Yaa ngi dégg, wala nga fàttaliku Birahim Ndiaye Manga 2, wala Amoura Sarr Manga Birahim Ndiaye. Donc lamb la yoo xam ne, wala Boy Niang Birahim Ndiaye. Donc lamb la yoo xam ne tey dëgg Yàlla du mat a fàttaliku. Mu ngi mel ni Double Less Manga 2, c'est stade Iba Mar. Donc tey lii la lamb di laaj. Nañ ñaan Yàlla rek amateurs yi gën a ñëw, supporters yi gën a ñëw, ñu xam ne nag lamb foo ak ree la, ku bëre daanu, ku bërewul doo daanu.
Ndax lii mën naa dekki làmb?
Làmb ngay dekki na, dootul fay ba mu.
Saliou Ba, maa lay ziar bu baax.
En tant que promoteur bi nga dugg see si làmb ji, sa xol lan la def?
Non, avant may dugg si stade bi damaa bëgg. Xam nga lu tax? Lamb moo yokku, lamb moo réussir. Tey jii suba kii boo ko nee xëyal tëgg lamb, dina amaat envie tëgg lamb. Mais nag li ma dul rafetlu, stade bi ni mu mel sans sponsor. Xoolal lamb ji ni mu mel, riche, rafet, sans sponsor. Sponsor yi nañ bëgg lamb, nañ bëgg Sénégal. Sénégal bu mel nii nga dajale leen lépp di jàmm, amoo sponsor, loolu man rafetlu ma ko.
Assane, ban sport nga gis mu indi peuple lu toll nii ci Sénégal? Ban sport?
Amul lu mel nii. Même bu amee Europe, sponsor yi ñoo fay ëpp. Ñu am lu mel nii, kenn mënul jàpp si làmb ji. Nañ si jàpp. Lii mooy àdduna, lii mooy Sénégal, macha Allah.
Bu VIP yi doxul, est-ce que jotul tey ñu wàññi seen kase VIP?
Non, boo déggee chaque jour ma tegee làmb, ñu naan luy secret bi. Mais xale yi dañuy andi public, dàq bëre, am public. Boo wàññee VIP, boo ci gànnee cinq VIP, kenn amu ci supporter. Ñi ci des, wallahi asim, boo ci génnee cinq rek, ñi ci des amuñu supporter te seer nañu. Kon nañ xoolaat seen bopp ba pare, ñu bàyyi xel xale yi, ñu ngi ñëw de.
Xale yaa ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw. Te nag ñun lii lañ bëgg si làmb, ku mën a mobiliser, mën a jënd ay ticket, stade bu fees. Lii lañ bëgg de.
Assane, bis yi toll nii, maanaam combat yi mel nii, nan ngeen def lu ko génne ci biir askan wi?
Waaw, mais dañ koy jeex rek, di ko tànn benn par benn. Lii dañuy féliciter waa Jàmbaar. Tey def nañ lu rafet, def nañ lu aare, son nañ ci làmb ji, mais nag làmb fay na leen tey jii, macha Allah.
Dañoo gis sa doom, sa xarit Bébé Diène. Yàlla def génne ko tolof tolof, mu ñëwaat. Lan nga ko conseil bi mu génne?
Non, moom avant muy génn conseil na boppam. Avant muy génn, ñim nekkaloon conseil na ko. Tolof tolof nag du ñàkk ci ndaw, mais si kàttanu Yàlla bu ñëwaatee nga xam ne mbër kaamil ñëw na.
Assane Ndiaye xaritu Sonko.
Man xoolal, bu leen ma dugal, bu leen ma taxal. Man Assane Ndiaye Sénégal la, xaritu ñëpp la.
Assane Ndiaye, prochaine journée Assane Ndiaye kañ la?
Dégg ma.
Sa journée bi di ñëw kañ la?
Le 3 juillet. Fii lay doon, drapeau Pape Abdou Fall. Diggante Tidiane Faye ak Kewel. Tànn nan xale yu baax, Xale yu saf war leen a andi fii, incha allahu rabbi. Combat yu doy waar. Soq nuñ koy waxee, Tidiane Faye Kéwél, Cheikh Super Jamono, Boy Sey 2, Tek Sok, Caatu Montagne, Bébé Ama bu Kër Mbay Fall, Samba Lawbe, xale yu yéeme nekk jox ko drapeau Pa Abdou Fall. Si kàttanu Yàlla di nga gis leneen. Mais Médoune, bàyyil tooñ nga naam xaritu Sonko. Sonko sama xarit la.
Maa ngi laa nuyoo.
Balla Gris Bordeaux.
Waaw, ñu jëm ci combat bu doy waar diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Ngeen jógoon fii ak ki nga xam ne moom mooy Bombardier, nga war a jëmaat ci Gris Bordeaux revanche. Na ngeen duggee ci combat bi?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Sëñ Tuubaa bu baax. Ku xam Balla Gaye 2 xam ni xam na bés, mën na bis te miin na bis. Léeg-léeg nag àdduna Yàlla dina la teg nattu ngir defaral la. Ñu gis combat bi mu jógee contre Bombardier, ñu ciy ñaanal Bombardier ndam li mu jëkk ko lool. Mais ku ko gis bis boobu xam ni am na lu xew. Xañ na nag olof nee na ku daanu bëri tuuma, waaye Balla Gaye 2 moom ku ko xam xam ni moo mën ci bis, moo raw ci bis, te gars yi nag dabuñu ko ci bis.
Dëgguma la, nga ne koo gis am na lu xew, lan moo xew?
Waaw, li xew xam nga tey fi mu ne nii jàll na, amoon na fi Sénégalais yëpp di wax, waaye bi ñu ñëwee ba gis li xewaat fii digganteem ak Bombardier, xam nañ ni la xewoon xewaat na. Dari nag buñ ci waxee ñu ne yàq nañ victoire bi wala nangam, mais booba ku xam Balla Gaye 2 ci début entraînement yi, ñu dem ba dernière séance yu mujj yi, li ko arrivé woon combat bale arrivé waat ko ba ndam loolu am lu ci xaw a jiixi jaaxa ba loolu dogal Yàlla dogal nattu bi am, Bombardier daan ko. Waaye nag histoire.
Mystique la wala ñàkk entraînement?
Xamuñu ndax mystique la, waaye entraînement moom ci combat boobu, début combat bi bi mu demee Europe ba ñëw, France ba ñëw, ku ko xool xam ne entraîné na. Li ci des nag donc.
Affaire gàllaaj la.
Ci la bokk nag, ndax Bombardier moom daanaka kër yu tàng yi moom je miis na ko.
Kon waa ji leen jiit ci fi nga ci dëkk yu baax yi.
Déedéet, jiituwuñu. Ñun li ñu waroon def yëpp def nañ ko.
Dañ leen a yàqal.
Loolu tamit mi ngi ci, ndax lamb jooju ko xool keroog cumbukaay Balla Gaye de li ci nekk, man dama mujjee tiit ba retiré wu yéeg ci kaw, parce que keroog gis naa loo xam ne musuma ko gis ci cumbukaay Balla Gaye 2.
Parce que man su ma gisee cumbukaay Balla Gaye dafa bari ñu ci nekkoon duñu xam duñu ay nitu làmb.
Mais keroog looloo yàq lamb ji, parce que ñi fi nekkoon xaaj bépp dunduñu làmb, xamuñu làmb te ànduñu ak Balla Gaye te xamuñu lan mooy làmb. Keroog fecckat sax keroog gis naa ko ci biir cumbukaay li, gis ci lu ne nga xam ni bon làmb daal mi ngi noonu.
Ndax segg ngeen?
Waaw, fi mu ne nii moom yeewuwaat nañu, organiser wu nañu, te it ñi ngi préparé, te li mu war a def moom mi ngi koy def, ndax ki ma tàqalikool sànq nii man xam naa ni li mu war a def mi ngi koy def. Li nga xam ni mooy maye ndam muy liggéey mi ngi koy def bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ci des nag Yàllaa ko yor. Ñi ngi ñaan Yàlla daal buñ ci yeggee ak Gris Bordeaux, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, mu daan Gris Bordeaux jël bu set wecc bu amul benn werante, ñu jël Boy Niang teg ko ci.
Ndax absent Double Less ak Balla Gaye 1, est-ce que feeñu ci combat bi passe?
Day feeñ parce que baay ak doom dafa garaaw. Xam nga budul affaire làmb sax, mais diggante baay ak doom ci kër rek, tey doom ju geesu gisoo sa baay, mu leer la dootoo ko gis, mbaa boo ko gisee yaa ko fekke ji ak ki la yar. Tey day loolu dafay métti, waxutuma nag ci métier boo xam ni moo la ci jiitu gën la koo xam. Tey boo demee ba taxaw mu daan taxaw ñëpp di ko gis, nga geesu gisoo ko, dina am lu manqué. Loolu manqué nag moo waral keroog li xew keroog xew, waaye gëm nañ ni incha allah dootul am ci kàttanu Yàlla.
Gris Bordeaux ngeen laale woon, nga gagné ko par attaque, meilleure attaque. Tey nan nga war a duggee ci combat boobu?
Gris Bordeaux moom ku xam suñu diggante ak moom xam ni bi ñuy laalee ci tawat la ñu jógee ñëw xeex ak moom xeex bu yàgg, am fu Balla Gaye 2 jaar ak moom, àdduna yëpp teg ci seen bët. Du nekkul lu ñuy nettali, lu ñu teg bët la. Kon Gris Bordeaux bu ñu ñëwaatee ci période boobu Balla Gaye 2 am lu ko manqué, mu gérer combat boobu ba génnee ci noonu. Waxatuma la ak nag Balla Gaye 2 mu mat ba organiser wu, entraîné, am doole, ànd ak sagoom. Loolu moom ñu ngi ciy ñaan Yàlla ndam, waaye moom pare na, kontaan naa.
Li zone noire rek la.
Waa gis nga.
Tey stade bi tey xanaa am na foo far tey.
Am na fu ma far moom, loolu moom jarul laaj.
Mooy kan?
Soq, sama xarit, sama doom la.
Fa koy ñaanal.
Ndam lu rëy ci barki Serigne Saliou.
Tey noo sentir?
Victoire. Ni ma ñëwee moom, sentir naa victoire vraiment.
Est-ce que xam nga bi Sokh dana bëre ba tey, combat bi mu am mosu koo am?
Non, mosu koo am moom. Combat bu rëyee nii, fees nii, mosu koo am moom. Te yaakaar naa ni moom, macha Allah, Yàlla dina ko may ndam lu rëy. Parce que liggéey na loo xamante ni, ah, yaakaar naa ni Yàlla dina ko may ndam.
Ndax xam nga fi mu ko mën a yóbbu?
Waaw, fi mu ko mën a yóbbu nag bari na. Parce que gëm naa ni bu daanee Franc moom dina am woy wu rëy, parce que Franc tamit champion la. Champion la. Su ko daanee moom mën na koo yóbbu fu rëy a rëy rëy, fu sori sax.
Maa gis nga bëgg làmb, fan la la làmb duggee?
Waa, xam nga man basketteuse la. Voilà, man ancienne basketteuse la. Man làmb, basket mooy sama sport. Moo tax dimanche bu ma defulee dara damay ñëw seetaan si làmb. Voilà.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Di nga àbb combat bi bëre ko paa bi.
Waa, sant Yàlla rek. Sokh tey jii su ma joxoon combat bi, man bu ma ko bëree sax du ma ko ñàkk. Bu dee doole entraîné na ko, bu dee côté bu ci des pare nañ si lépp nag.
Yow, est-ce que dégg nga Sokh li mu war a bëre?
Non, Sokh amul xalaat. Moom lu mu war a bëre kenn du ko conseil, moom xam na ko. Lii du lamb Pikine, du lamb Guinaw Rail. Lii lamb Sénégal la. Te Pikine mooy Sénégal. Waaw, loolu dafa leer.
Dafa am lu ma dégg ci mag ñu ne Casamance ñoo dalal njaago yi ñu jóge ca Guinée. Looy wax ci loolu?
Non, ma wax la benn affaire. Ñun ay joolaa lañ si lépp. Ñun ay joolaa lañ si lépp. Sama yaay Guinée Bissau la dëkk. Sama papa dëkk Casamance. Comprendre nga? Ñun tey jii ñun Franc dañ ko ëppale si yëpp.
Ci lan ngeen ko
ëppale si lépp? Bu dee Casamance, lu mu ñu fa ëppale. Bu dee Guinée Bissau, lu ñu fa ëppale. Casamance ñun ñoo ko moom ñun kese. Mais Guinée Bissau ñoo ko bokk ñun ak moom. Kon moo tax man la dañ kaa ëppale si lépp.
Da ngeen a bokk Guinée, ëppale ko Casamance.
Ñoo moom Casamance ñun. Ëppale ko Guinée. Wala ñu bokk ak moom Guinée. Ndax man sama yaay Guinée la dëkk. Nit am na lu gën a foor yaayam? Amul. Ay Fallou, bëgg naa la. Te bu jàmm.
Kan mooy roi arène nationale?
Ah, te noo bàyyi amateur yi. Te noo bàyyi amateur yi ñu wax si loolu.
Non, yow laa koy laaj.
Bon, ñun xam lan lan mën. Tëgg ay combat, def ko événement. Sénégal ñëpp gis seen bopp. Mais nag le roi, ah, ou bien la reine, nan ko bàyyi ak amateur yi. Te amateur yi ñu ngi leen di wax. Ñu ngi xaaraat, nan xaaraat Papa Sow Siteu, dinañ ko defaat événement bu rëy, ñëpp gisaat seen bopp, incha Allahu rabbi.
Lan mooy seen secret?
Liggéey, teg lépp si yoon, mettre les moyens qu'il faut, jël mbër yi, fay leen lu sedd seen xol. Looloo waral lu bëri lii tey.
Commandant Thioune ne léegi arrêté leen jaay billet yi, arrêté leen billet yi.
Waaw, te pourtant nag bii nombre rek lañ jaay, mais daf si am na ñoo xam ni xama rek Sénégal la ne, mais ñun ñëpp ñoo leen bokk njaboote. Mais beneen yoon dinañ gën a jël suñuy matuwaay si loolu.
Ñi gàmmoo ñi raas dem bokkuñu.
Waaw, mais nag li may ñaan rek, lu mu mënti mel, stade bi fees del lépp, nan ko teg lépp si yoon, mu am jàmm ak salaam. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla quoi. Jërëjëf.
Kese moo daan sax Tapha Tine.
Tey diggante Njaago ak Joolaa di bëre. Tey kan nga ci faral?
Faraluma kenn. Ku si daan jël ma. Ku si daanu bëgguma.
Nga ne lan?
Waaw.
Yow mën ngaa bëre ñii?
Wax baaxul, yow ñeme woo lu ngay interroger.
Ba nga ñeme?
Waaw, ma ne ragaluma lool. Bar sëñ Fall.
Lamb ji, kan mooy favori ñoom ñaar?
Xaw ma ko, man maay favori.
Laurent fan la jëm?
Si grand combat bi, ku daan jël ma.
Ah.
Billaay wallaay.
Suñ la jëlul nag foo jëm?
Waaw, ma xool fu ma dem MMA. Mais maa ngi ñoom ñooy làmb quoi. Waaw.
Ba nga bëree ba Siteu ba tey, ndax avance ñëwagul na?
Ankay, ay avance ak yow, mais du ma bëre mbalit.
Doo bëre?
Mbalit.
Kan mooy mbalit?
Ay mbalit lañ ma doon wax, mais bëgguma leen.
Ñan ñooy sa adversaire?
Bar sëñ Bamba, bëre yii di bëre ni grand combat, billaay wallaay mun naa leen daan.
Yow grand combat nga bëgg wala petit combat?
Man grand combat laay bëre. Waaw, spécial spécial laa mujjee bëre. Am naa 11 combat, 11 victoire.
Foo ko amee?
Bou Siteu 10 combat la am. Ma am benn combat jël ko daan ko, 10 combat am yëpp maa ko moom. 11 combat, 11 victoire la am.
Laurent, ñaari combat nga am.
Waay bàyyi ma waay.
Ah.
Du ma la ko nëbb.
Ñaari combat nga am.
Waaye man may dagg sama yaram nga naan ma ñaari combat, 11 combat, 11 victoire.
Ah, victoire bu Siteu nga jël.
Maa ko Sama victoire, waaw.
def ko sa bopp. Dégg naa la.
Ok.
La lépp di leer. Ay dawal dawal.
Ragal du fa dëkk.
Waaw waaw, Pikine ragal du fa dëkk. Yaay borom Pikine Mortala, yaay borom Pikine Mortala. Tey la lépp di leer, tey la tey. Waaw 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 waaw.
Pikine ragal du fa dëkk.
Pikine ragal du fa dëkk. Pikine ragal du fa dëkk. Pikine ragal du fa dëkk.
Ñëwal ma ci bàkk bi, ci bàkk bi tuuti rek. Dama bëgg a xam tey li nga fas yéene tëggal Sokh lan la.
Waaw, mooy li ma ko daan indee rek, mais bu tey da cee raw, ndax lamb ji sunu lamb la doon ko soxla. Te nag Pikine musunoo manko wuti dara ñàkk ko. Tey la tey, barki Serigne Bamba.
Nga ne Pikine.
Musunoo manko wuti dara ñàkk ko.
Li nga tëgg léegi la nga ne Pikine.
Pikine ragal du fi yeewoo.
Loolu laa bëgg nga ñëwal ma ci.
Pikine ragal du fi dëkk.
May ma ci tuuti.
Barki Serigne Bamba. Ayca. Ajaara. Ayca.
Na nga def?
Maa ngi sant Modou Mbaye Baye Fall.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Sëñ Bamba.
Daa am lu bees loo génne.
Waaw.
Lan la?
Ñun miin nañ loolu lu bees. Chaque jour dañuy créer.
Ñamal ma.
Ay jaara.
Ana jaara.
Ñu demaat foofu.
Fara do sabara do sabara fara do su defee écran sox su defee écran mu def ku fara da koy rey. Fara du safara su defee écran mu def ku fara dina ko rey. Mu def ku fara dana ko rey.
Lan naka ngeen ñëwee?
Modou Mbaye, Pikine bu nu mankoowee uti dara duñ ko ñàkk. Tey bis bi daf may fàttali ay bis ci ginnaaw.
Ah, bu mel nan comme?
Mi ngi may fàttali diggante Sa Thiès ak Boy Niang. Mi ngi may fàttali diggante Ama Baldé ak Malick Niang. Pikine bu nu mankoowee uti dara loolu du échec. Yàlla nu yàlla suturaal nag, yàlla rek a yor ndam.
Mais Sokh, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ta gaaw.
Moo tax tëggkat yi tamit ñëpp ñëw.
Barki Serigne Bamba, moo tax ñëpp bàyyi seen lépp ñëw. Barki Maam Serap Fall.
Mais Modou Mbaye, damaa dégg nga ne ko Franc doo 100 francs, lu waral loolu?
Waaw, loolu waxin la rek. Du 100 francs.
Nga ne ko bu Sokh defee écran.
Bu Sokh defee écran mu def coup franc da koy daan. Barki Sëñ Bamba. Ba pare suñ ko daanee dañ koy may 1000 francs mu yóbbaale.
Wuy ma, tey su ma ko doon tëggal ci gémmiñ, noo ma koy defalee?
Dama naan ginde bacce ket ged ke ged ginde ginde mbacce bacce ket ged, ma naan ko Franc doo 100 francs, bu Sokh defee écran nga def coup franc dana la rey. Kiki jaja bacce cer cer jaja reki caki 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 rek ki jëriñ. Buñ ko daanee ba pare may ko 1000 francs mu yóbbaale.
Yow foo dëkk?
Maa ngi Pikine ginnaaw raay.
Sokh fu mu dëkk?
Pikine ginnaaw raay.
Doomu Pikine.
Deret dañu yëngal deret.
Doomu Pikine.
Deret dañu yëngal.
Doomu Pikine.
Warul tiit, warul ragal. Barki Sëñ Ba.
Ndeysaan. Moustapha, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek di sant Yàlla bu baax.
Gëj nga ci géew bi de, lu xew?
Mais gëj naa si géew, mais léegi bàyyi naa bëre.
Ah, bàyyi nga?
Bàyyi naa, damay gunge sama rakk yi. Mais comme suñu écurie la, Jàmbaar Wrestling Academy, donc booy bu ñu bëree leen a jàppale. Donc looloo tax ma ñëw jóge voyage juste pour combat bi, jàppale gars yi.
Moustapha, ci lan la yëngu léegi?
Waaw, maa ngi ci comme affaire coach, entraîneur, mais ak MMA beeg yooyu ak la lutte mais international. Ci loolu lañ nekk, affaire de partenariat ak yooyu, mais ñu ngi ci nànk-nànk nii. Donc affaire yaa ngi avancé nànk-nànk nii.
Combat bu doy waar lañ nar a jëm diggante Sokh ak Franc.
Waaw, mais xam nga ñoom ñaar ñëpp am nañ ay qualité, mais Sokh demoon na ba benn instant am tuuti retard, donc Franc da ko may loxo pour ñu bëre. Mais tey combat bi, Franc bu ñëwee tey jox Sokh respect, mais du tee dox ci kawam, bëreeg moom, def mëninam quoi, bëreeg moom daan ko. Sokh tamit ñàkkul doole boo xoolee, mais Franc boo xoolee nii nga xam ne pare na ci lépp. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci combat bii nii, incha Allah.
Ndax combat bi am na favori?
Mais oui, am na favori. Kan la? Mais Franc mooy favori. Waaye.
Légèrement wala?
Non, 70 %, man moom laa jox favori. D'accord. Kay 30 %.
Tibb na ci suuf géew bi daal dugg ci géew bi. Franc mi ngi ci forme de. Mais Balla. Medoune. Medoune ja lo ma nga uuf ci cumukaay ba. Ginaar li lañ naan ginaar ak i nenam.
Lamb lay def de.
Ginaar ak i nenam a ngi noonu.
Lamb lay def de.
Daa dem buufi. Sotta jël na 10 litres, yaram wi daa tàng. Medoune ki yaram wi tàng na de. Mais Balla daa mel ni Franc mbër gi yeewu na.
Waaw, loolu la ñu bëgg, mbër mi yeewu. Tey mbër la ñu indi, dañu bëgg mbër gi yeewu. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waajal nañ li ñu war a waajal, ànd ak moom ci discipline. Dañoo ñëw tey ci discipline, ci yar ak teggin. Sunu mbër ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp. Tey ñu ñëw pour bëree, pour wan ni Sénégal ni Franc dafa bokk ci làmb te dafa bokk ci ñuy téye ci làmb. Tey nag dañ ko gunge pour mu jël si victoire am, ñu demaat ñibbi Parcelle.
Franc ku ñemee entraînement la woon.
Ba léegi la ko tey la ko gën a ñeme. Moom li muy def da koo bëgg te da koo fonk. Kafu ci réew ci. Looloo tax mu neex a àndal. Moo tax tey boo ñu gisee ñun ñëpp on est zen. Xam nañ ni il va faire le job et on l'attend. Loolu rek la ñuy xaar ci moom.
Tey lamb yi xeex la war a bëri.
Xeex ak bëre la. Waaw, lamb ñaar la. Xeex ak bëre. Mbër du yóbbu dara ci làmb. Mbër ñaar lay yóbbu. Bëre at xeex. Te Franc indi na ko, indi na bëre, indi na xeex. Donc làmb la ñu wax. Bëre dóor ñaar yëpp la indi.
Dafa am ñu ne su demee ci xeex rek day dugg ci avantage su Sokh.
Xoolal instant yi nii nii nii. Nañ bàyyi rek wax ji bëreetul. Wax ji jaratu ko. Ñaari mbër yëpp a ngi ci stade bi. Ay heure ñu jàkkaarloo. Bu ñu paree ñu gën a wax. Fa lay gën a neexee. Parce que dañ nekk ci liggéey. Te lii yow rek laa koy may at indi xaa. Moo tax naruma saa wax, mais yéen damay wax ak yéen. Ñu concentré wu ba ci kanam.
Waaw, mais c'est normal quoi, bésu mag la, dañuy mbër, mais c'est normal quoi, bés bee ko laaj quoi. Waaw, alhamdulilah, ñu sant baax a baax kañ, jaajëf.
Moom mooy Franc.
Non, Franc lañu indi, ma ànd ak samay rakk, samay doom, samay xarit, ñoom Papa Fall amee groupe ci at ñëpp barki Mouhamad. Tey maa buggee xale yi, man maa doon tëggal Jos Garga Mbossé, mbër bu ne indi naa ko si lamb ji, Garga 2 mbër bu ne. Kon tey sama rakk yi, sama doom yi, kon bu ñu ñëwee dama siy def lépp lu ma mën, sama akkan lépp laay def.
Dégg naa fecc ma neex mi nga xam ne moom la Zoss daan fecc 2006.
Waaw.
Te nu ko na nax neex, yaa ko tëgg, yaa ko fentoon.
Man maa ko tëgg.
Mën nga ma ko fàttali?
Man maa ay ki tax na ma ki tax ñu def. Sunu luxu, sunu luxu, Parcelles neex a neex. Ay sunu luxu, sunu luxu, Parcelles gën a neex. Sunu luxu, sunu luxu, Parcelles neex a neex.
Ku moom loolu?
Waaw, loolu soso ko moom. Man Karbala maa ko tëgg, tëgg lu bëri, mais guddi yi du ma ne bàyyi naa làmb, maa si làmb, mais waaw bàyyi naa ko sama boy daal ak sama fils yi, ndax maa si bongo bi, maa si musique bi. Barke Mouhamad mu ma dul maa lay nuyu nag, surtout buur ku buur sun ku mën Ndofène Diouf, maa yow ba Gambie, maa yow fu ne, ku ñàkk ki ñaan yàlla yàlla guddal sa fan.
Sall, maa lay fay, maa lay bëggee, mon ancien coach, le champion des champions, Saliou Ba.
Tey lu say tànk ci stade?
Waaw, man ku ma xam sax xam ne li may ñëw làmb bariwul. Waaw, parce que ni mu demee la. Mais tey ku nekk xam na ne 200% bi ñëpp ci war a wane suñu bopp. Suñu rakk, suñu doomu ndey di Sokh di bëre, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam. Loolu mooy suñuy tànk. Tey boo xoolee mbëru Pikine yëpp, tey l'an 2000 mi ngi fi, yeneen champion yëpp a ngi fi, wax dëgg Yàlla. Bon, loolu mooy indi, loolu mooy suñu tànk tey quoi.
Nger ci fan la toll? Ndax am nga combat wala amagoo combat?
Waaw, mais maa ngi combat Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej. Waaw, mais dañ ko rapporté parce que le 26 bii la waroon nekk. Mais gars yi ne nañuy bàyyi ba Tabaski passé ñu kii, mais boo ma xoolee xam ne maa ngi si forme, maa ngi si may entraînement.
Sokh Franc, noo ko gisee?
Waaw, lamb la, lamb bu difficile la pour ñun. Lamb bu difficile la pour ñun, mais nag ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am sutura mu sutura, parce que booy bi lépp lu ko war si lamb ji def na ko, te boo xoolee ay acte de ay actam rek nga xam ne bëgg na lamb ji. Kon sutura Yàlla rek moom moo si des, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Jaayam.
Ndeysaan Medoune, Moussa Dioum doon fecc lii, ñu koy rendre hommage. Moussa Dioum, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Fadel Moussa Dioum.
Ndeysaan, yàlla ko Yàlla yërëm. Mu daan tuus tuus bu rëy bi, yàlla ko Yàlla yërëm. Moussa Dioum, lamb dañ jàkk lees aw xam dootu ko amati.
Ndeysaan. Tey Moussa. Ndeysaan, Moussa Diouf, Moussa Diouf la ñu rendre hommage foofu.
Sokh da ngay soob, Franc da lay joob. Sokh da ngay soob, waaye ni Sokh dafay soob. Sokh dafay soob, Franc, Sokh dafay soob. Xoolal, Sokh dafay soob. Franc, Jibi Gueye dafay soob. Jibi Gueye, yow da ngay soob. Waaw waaw, yaay doomu Parcelles, yaay doomu Parcelles.
Rek la dul def lekk.
Nga ne?
Xaadim Ndiaye nee na.
Waaw.
Bu la jàppee lekk rek la dul def.
Xaadim Ndiaye de, même bu ñu bëriwul ci arène bi, bu ñu dajee ci mbedd bi dañuy xeex.
Ndax lan?
Force ñu xeex maag moom, foog ñu laale.
Mais su la gisee da lay lekk.
Ma ne déggoo ma la xanaa, dama ne même bu combat bi taxul sa stade bi, bu ñu dajee ci mbedd bi dañuy xeex maag moom, barke Sëñ Tuubaa dañuy xeex.
Combat kenn du ko war a tëgg sax.
Moo gën koy tëgg, moo koy tëgg ba pare ñu arbitre ko fii. Moo gën bu jugul Amérique ñëw Amérique du ma bëre.
Moo gën su ko tëggul bëréew.
Su ma tëggul bëréew ma. Moo gën su tëggul combat bi bëréew ma, te moo koy arbitre, moo yor suuf la ñu arbitre ko fii.
Léegi looy wax moo gën?
Moo gën kay li ma koy wax mooy lamb Sénégal moom tas na ko fi mu ne nii. Moo gën kay fi mu toll nii, mbër yi moom fi mu toll nii, ah, mbër yi moom fi mu toll nii mooy seen baay moom. Bàyyi lañ ko war a woowee, baay, baay moo gën.
Promoteur nag.
Waaw, ma ne papa ne waaye liiru moom ab tapet, tapet la, man xaw ma anamu. Liiru kenn mënut koo gis, kooku di ragal. Ragal bu bon la, kenn mënut koo gis fu mu ne. Ragal la. Kooku nekkatul mbër.
Eh, dama nag.
Non, dama
damay bàyyi promoteur yi.
Non, bàyyi promoteur yi, non, yooyu moom du ma ci dugg. Foofu moom du ma fa dugg, waaye moom xam naa ne moom moo gën moom actuellement nii moom mooy bàyyi mbër yi moom. Moo gën moom mooy bàyyi mbër yi. Li mu def Sénégal moom gis nga ko. Mbër yi moom xiifatuñu. Mbëru Sénégal da nga gis ku xiif.
Ah, yow, yow.
Ah.
Yow.
Waaw, man waa daa waa egg ci man, waa ci ñu egg xam ne ñooñu xiifatuñu.
Ñam ba Gris Bordeaux ñamoon.
Waaw.
Yékini ñam ko.
Waaw.
Léegi kenn ñamatul.
La dëgg nga ñam ko.
Waaw.
Simel Faye ñam ko. Rakk Tuwaaw Joor Baye Fall ñam ko. Gana Seras ñam ko.
Léegi ana ñam bi?
Mi ngi fi.
Est-ce que jeexut?
Jeex, kooku du fi jóg. Kooku moom laay deeyaale. Ñam bi yow xam nga ne moom laay deeyaale rek gars yi, parce que c'est toi. Ku bëreeg man ñam. Loolu moom du échappé, ku bëreeg man da ngay ñam force. Ah, ku bëreeg man ñam, yow xam nga loolu.
Sa combat Yékini nga ne dañoo fay arbitre yi, lu ñu leen fay?
Non, sama combat yi moom su moom sax xam na ne maa ko daan, moom xam na, moom xam na loolu moom. Waaw, moom xam na, xam ba xool, moom xam na loolu, moom xam na ne maa ko daan. Waaw, mais nag xam nga, bon, mbër am na fu muy toll, suñ ko jàppalewul du baax. Waaw, ci jamono jooju foog ñu jàppale ko, jox ko victoire pour mu dem. Mais ñi nekkoon ñëpp keroog Tafa Gueye wàcc na sa bopp ñu arbitre bi. Moustapha Gueye mel na wàcc na ba poñ arbitre bi di ko saaga na ko kattal day joxe, joxel, joxel, joxel victoire yi. Parce que xëy na soo tegal kese bi nga seen ko, boo tegee kese bi nga gis loolu. Tafa Gueye wàcc na ba poñ arbitre bi. Barke Sëñ Tuubaa keroog fii ci lamb ji. Boo tegee kese bi nga gis li ma la wax.
Kon daal moo gën moo fi téye rek kàddu gi.
Moo gën daal maa Xaadim Njaay moom na ñëw tëgg, na ko tëgg Amérique mbaa mu tëgg ko fii. Te moo koy arbitre moom. Moom maa Xaadim Njaay moom buntu këram la moom. Moo koy arbitre, soufflé bi moom moo ko yor.
Dina ko dégg.
Daa war a ñëw nag, foog mu ñëw nag, daa war a ñëw ñu gis ko nag, daa war a ñëw Ndakaaru. War a toog Amérique yi muy tëgg fii. Non, daa war a ñëw. Benn mbër xiifatu fii. Maa Xaadim Njaay rek fi des ñoo xiif. Nañ ñëw tëgg ñu soxali ko boog, na ñëw dimbale ñu bàyyi.
Maa ngi lay fay Zal.
Thiaw, dama laa gis nga ne promoteur bi na tëj porte yi.
Waaw, dafa fees. Sécurité bi léegi day prévoir loolu. Bu feesee dañuy tëj bunt yi. Parce que xoolal lamb ji musul am lii. Waaw.
Ndax bi nga dooree organiser fi nga xam ne mooy arène nationale, stade mas naa feesee nii?
Ah, lii ma gis nii de bariwul li ma ko fi gis de. Eh, li ma gis fii tey. Ah.
Ndax ñi daan lëmbe tey lëmbe nañ?
Ah.
Ñi daan lëmbe lëmbe nañ tey?
Bëgg nañoo lëmbe waaye mënuñoo lëmbe. Ndax dañ leen a lëmbal.
Parce que noo liggéeyee loolu?
Garaaw rek. Garaaw.
Après, pendant, après.
Dama am ay policiers yu xare yu ma jàppale. Kilifa yu mag yi ñoo ma jàppale.
Su stade bi tasee nag?
Ñu lëmbe leen rek.
Da nga leen di gunge.
Dañ leen di gunge. Bu ñu normalee ñu normal, bu ñu andee beneen pexe ñu andi beneen pexe.
Cey cuun.
Dama ne kilifa yi ñoo normal, mais xanaa xamoon ni DSP dafa toog bureau, mais lamb ji rek lay xool nii. Kilifa yu mag yëpp lamb ji la ñuy xool.
Mais Thioune, est-ce que desul tey nga formé benn boy li nga liggéey ci làmb, jàngal ko waxu pour ëllëg soo fi jógee bàyyi làmb, xale boobu remplacé la?
Jógee guma fi, bàyyi ma ba ci Mais naa la benn affaire de.
Yaa ngi Sénégal. Mais nga retraité.
Damaa neexul a remplacé, damaa garaaw de.
Da ngaa war a formé kenn nag.
Formé naa bay bëgg a dee. Mais gars yi coono yi lañ mënul, coono yi lañ bëggul.
Ndax yow gis naa ne Su làmb amee ay kilomètres ngay dox.
naa lu ne. Waaw, noonu la, dama di naa naan.
Xale yi mënuñu ko de.
Naa la wax benn affaire de. Yow mii sax mënoo ko.
Déedéet. Secret bi lan la?
Secret bi nii rek. Bëgg li may def gën ko. Kilifa yi jàppale ma ci. Ana Medoune?
Medoune a ngi nii.
Waaw, xanaa Medoune nekku fi?
Medoune a ngi nii.
Medoune la ma jàngal lëmbe. Ci moom la ñu tàmbalee lëmbe. Est-ce que xam nga loolu?
Daa lëmbe woon.
Moom moo créé lëmbe. Medoune mii ci moom lañ créé lëmbe.
Toog ak Pala Diop.
Ndeysaan, ma ñëw nuyu Pala, daal di waxtaan ak moom ci combat bi. Alaaji Pala Diop ma jama, maa ngi lay nuyu.
Sall, maa ngi lay fay bu baax.
Tey nga ñëw def sa bula, ñëw toog di xaar ndam.
Waaw, xam nga ñun foofu la ñu toll léegi nag. Amatuñu lu ñuy prouver ci làmb. Koo xam ne da nga daan ngemb di bëre. Ba mujj gi nga nekk entraîneur. Tey nga nekk ménager. Ba tey xale yëpp di la wax père. Kon nag léegi war nga mën a solu rek ñëw toog. Ah, boo gisee loo mën a wax nga wax. Tey artu ndax dañoo joboot. Loolu moo tax ñu toog fi daal.
Tey damaa gis 200% Pikine bi. Mag ñi, xale ak mag ak ndaw ñëpp tey ngeen ñëw di fësal loolu. Tey noonu lañ gungee Sokh.
Waa, xam nga ay nit bu ñu dëkkee dañuy ànd. Ndax yeneen bi ñu ko laajee ñaata mbokk ñoo am, bi mu ko limee da cee boole mbokkum dëkkandoo. Xale yi nag ñun ñoo leen juddulu, yar leen, dëkk ak ñoom. Kon tey mënuñoo tàggoo. Ñu def nag 200% Pikine. Defoon nañ ko mu yàqu. Bi ñu def ko dugal ci mag ñëpp. Écurie bi nga yor zap ci Pikine la bokk. Lansar ci Pikine la bokk. Caaroy Géej ci Pikine la bokk. Barke démb bi ñu toogee ak maire de la ville, kii fekke na ko.
Waaw, ak maire.
Dama ne ko écurie yëpp yi dëkk Pikine fii ba Lansar, Caaroy, dañoo bëgg nga taxawuñu. Mu ne yéen ñëpp dinaa leen taxawu en unanimité. Loolu nag su amee dañuy wax ni kon c'est à saluer. Di gunge Sokh nag, di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Di wax ni fair play ak discipline la ñuy ñaan ci bisu tey bi. Ndax Zal bi la arène nationale amee ak léegi, c'est la première fois arène bi mel nii.
Cuun wax na ma ko.
Kon loolu yokku-yokku làmb la. Am na ñu doon wax làmb dee na, bu ñu fi ñëwee tey dinañ xam ne làmb ngi dund. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee, bisu tey bi kenn gañewu ci, làmb moo ci gañe. Waaw.
Tey ci bëre bi, tey Sokh nan la war a bëre?
Tey bi ni mu war a bëree mooy dafa war a ñëw serein. Ba pare indi gëm-gëm. Ba pare aussi indi ay argument. Ndax mbër day indi argument, du làmbatu. Day indi loo xam ne lu wóor la. Su ma yeggee fii làmb ji jeex. Mbër dafa war a yegg foofu. Tey nag gars yi waxtaan nañoo ak moom. Xelal nañ ko li ñu ko war a xelal. Wax ak moom. Yóbbante galgal umul làmb. Waaye dina naab mbër. En tout cas su doon bëree sama xel, combat rapproché lay bëre. Départ combat bi bagaar jeexale ko bëre. Waaw, parce que bëre dóor la ñu wax. Tey il faut nga dóor pour am bunt. Waaw, il faut nga dóor pour am bunt. Kon nag loolu tey ñi ngi koy xaar ci moom. Su ko indee jàpp nañ ni mën na def résultat bu baax.
Loolu rafet na.
Waaw. Mais am na lu xew de.
Maa ngi lay fay doom baay.
Tey nga ñëw gunge sa doom, sa rak, nga nekk koo xam ne entraîneur mag ci Pikine. Tey loolu indee Sokh?
Waaw, liñ ko indee mooy liñ daan indee sunuy mag di ko ñëwee di mottalente. Ndax Pikine bañ ko defee 100%, xëy na am na lu desoon. La mu des noonu bi mu ñëwee ñu mottali ko, moo tax ñu tuddee ko 100%. Tey boo xoolee làmb ji xam ne 100% bi daf ci feeñ carrément. Loolu nag moo tax soo indi nañ ko ci fulla ak fayda ak dëggal boppam. Ndax mbër xëy na boo ko entraîné am lu bari loo xam ne mënoo ko conseillé, waaye nag na ko moytal nangam ak nangam ak nangam. Te waxtaan nañ ci ak moom, waxtaan nañ ci forwaa yi, waxtaan nañ ci ay faiblesse am. Li ci des nag moom, ah, mbéjum kanam la, borom a koy fajal boppam.
Ndax Franc faiblesse am neex naa xam?
Waaw, Franc faiblesse am ne yow mën naa xam parce que bëre bi bëriwul. Am na puissance, am na manin, mais bëre bi bëriwul. Mais dafa am doole. Am na foo xam ne bu la fa eggee ci bëre rek mën ngaa ñàkk combat bi. Waaw.
Jërëjëf Ba.
Jërëjëf.
Franc du saafara. Dañ koy bing bang barki alxuraanu karim. Sokh da koy bing bang laa wax. Billahi wala taalaay.
Nga defe ne amu leen combat Amu leen combat bu doy waar.
Nga ne? Combat la si biir combat yi. Mais Franc lu mu foog amul de. Barki alxuraanu karim, lu mu foog amul. Kii day mbapat de. Day sàcc boppam di mbapat. Te combat bi da koo liggéey lu wóor, barki alxuraanu karim. No pression. Sokh damaa ñëw mu ne ma yow dalal.
Mais dafa am lu ma dégg léegi, damaa dem foofu mu ne ma 200% Pikine bi yàggul, moom naa koy tas.
Ku wax loolu? Moom 100% parcelle mooy tas. 100% parcelle tey lañ koy tas.
Loo ma yóbbante?
Parce que Franc nee ko 100% bi moom mooy tas, mais 200% bi instant dañoo booloo, yow xam nga lu ma lay wax. Dañoo booloo doon benn, ginnaaw raay Pikine ñëpp doon benn, barki alxuraanu karim. Kii ndam la am force, barki alxuraanu karim. Parce que bu ko yaayam ñaanalee Barki alxuraan du waye di. Sokh daa baax. May daw open press, gis nga nu ma doon def di daw ndax moom mosuma koo defal kenn, moom moo ko waral. Kon nag dama koy ñaanal ndam si barke Sëñ Fallou, billahi wallahi.
Du ko yóbbu de. Ay fils du ko yóbbu de.
Adduna tey instant da ngaa war a tey, barki Seydina Mouhamed, boo tey di daloon lamb ji passé mooy ñëwaat, barki Sëñ Fallou Mbacké day ñëw.
Amul morom.
Billahi wallahi.
Jërëjëf, barki Amadou Khadim, amul leen da ngay am ndam, barki Sëñ Fallou, yàlla day fay sa xol du tey tey dara mu la tee daan, barki Amadou Khadim da nga koy daan, yàlla na ko yàlla defal si kattanu yàlla yow.
Dugal, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Sall.
Mais lamb ji seerut, lamb gën na ko fa seer, lamb ji gën laa neex.
Waaw, mais lii lépp jàmm ko waral. Tey bu fi nekkoon di taal ay pono ko ay kii, lii lépp du am. Kon boog réew mi jàmm rek moo fi xew, lii mooy jàmm. Ñuy ñaan yàlla lamb jeex si jàmm, ñëpp ñibbi ak jàmm. Sall, loolu nga bëgg, loolu laa bëgg, keneen loolu la bëgg. Da ngay xëy liggéey, ma xëy liggéey, keneen xëy liggéey. Nañ ñu may jàmm. Macky Sall ñu Sonko ñu, nañ ñu may jàmm. Waaw, lii nag bu ma ko créé pour ñu ñëpp la, képp koo xam ne doomu Pikine nga rek war nga si gis sa bopp.
Kon Dégol daal moom, Dégol, tey ban yëg-yëg nga am ba def 100% 200% Pikine?
Waaw, parce que dama def 100%, am ay ñoo xam ne dañ ko si yàq, ñeneen jël ko, ma ñëw sama xalaatu ba ak sama ñaanu waajur, ma ne xale yi dañoo war a ànd. Ñun bu ñu deewee te xale yi ànd, ñu defar la si ñun. Ma wax waxtaan Papa Diop, Papa Diop la ma doxal nga dox loolu, jël téléphone woo xale yi, moo woo xale yi ñu daje ànd. Waaw, dina si woo yow Sall parce que doomu Pikine nga. Voilà, doomu Pikine yëpp la ñu woo. Waaw.
Sokh tey nan ngeen ko bëreloo?
Waaw, Sokh li ñu ko bëreloo mënuñu def direct ko wax si télé, mais waxtaan nañu ba biig ñoom mujj waxtaan, te li ñu am waxtaan yaakaar nañ si kàttanu yàlla dina ko def.
Dama gis ne mbër du ànd bàkk moo koy jàppale, du jox xaalis moo koy jàppale, contact moo koy jàppale. Ndax mbër ñu ngi jàppante contact?
Mais gis nga géej, Boy Niang sax mooy def étirement yi, Ama di bëre moom, Boy Niang di bëre moom. Yow Sokh mu nga naan gis ak Sokh mi bokkul. Ah, ñoom ñaar ñooy entraîné fa, ñoom ñett ñooy entraîné fajar. Ama seen taxaw am na folo yoo xam ne boo paree naa la ko woon.
Jërëjëf.
Mën a contact war ngaa mën a bëree, kaay bëree combat bi. Mën loo kaay bëree combat bi, ku mën a daw 100 mètres ci terrain bi, mën a contact war ngaa mën a bëree. Kaay jël yow jël suñu moom, kaay jël suñu moom.
Stade bi lan nga wax?
Kontaan, am mbégte bu baax a baax. Li may wax tey, ñaari tànk laa fi ñëwee. Muy waa Parcelles ñoo xewle, Franc am combat bu mag a mag, waa Jàmbaar Production dëgg combat bi. Moo tax ñaari tànk laa fi taxawee tey. Di ñaan incha Allah yàlla may ñu ndam bu set wecc, incha Allah ñu yóbbaat ko Parcelles bu soobee yàlla.
Amateur yi ni nu mel ci stade bi.
Non, kontaan kontaan, lii lamb da ko namoon. Wax dëgg yàlla.
Ñu bari ñu ngi am xel ñaar sa combat ak Ama Baldé dina am du am loolu.
Mais loolu kay lu mënta ñàkk la, wax naa ko fu nekk. Ku la ko avance de pomme Bécaye, ku la ko avance de pomme. Dañu lekk avance bu jàmm, dinañ ko bëre incha Allahu taala bu soobee yàlla.
Yaa ngi waajal léegi.
Alhamdulilah, macha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Jot nga certificat wala jotagoo sa?
Alhamdulilah, macha Allah daal.
Yaa ngi sant.
Alhamdulilah baax, jërëjëf père. Merci, jërëjëf. Alhamdulilah.
Junior, Junior, Junior.
Allo.
Waaw, mais combat bee ma andi.
Combat bee la indi.
Waaw. Waaw, xam nga 100% bi comme ñëpp benn lañ. Lu ñu sos la ba tey mu yegg si fii. Donc lu ñu mën a def rek mooy ñaanal Franc ndam, yàlla defal ko jàmm ak xéwal. Jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mais amagoo combat.
Amagoo combat. Mais maa ngi fi.
Tey arène nationale lañ ñëw. Tey nekk 19 juin 2022. Arène nationale organisée par Jambar Production. Diggante Franc Parcelles Mbooloo, Sokh xam sa cosaan. Franc ma nga nekk ca Parcelles, Sokh ma nga dëkk ca Pikine ginnaaw raay. Sokh moom moo ñu wan kanam, Franc moo ñu wan ginnaaw. Arbitre central Malick Ngom, arbitre sifflé na melul. Ña nga lewtoo, Franc ma nga jiital tànku ndeyjooram, Sokh ma nga jiital tànku càmmoñam. Coow la jeex na, lu waay doon jaay te mu lamb. Ña ngay lewtoo, fausse garde la ak garde normale. Maa la lépp tey lay yem, billaay wallaay. Ña ngay lewtoo ci benn loxo, ña ngay lewtoo ci benn loxo. Franc moo ñu woon gannaaw, Sokh mépp na.
Sokh mépp na waaye demul.
Sall, Sokh bu xeexul du gagné combat bi de.
Déedéet, waaye na mettre contre attaque bi.
Waaw.
Ndax mbëru mbapat lay bëreel. Waa ji lu mu jël moo ko moom. Te Sokh bu mu botti. Waa ji kenn du ko botti. Day mbaar. Ndeysaan, Sokh ngi dox ci kawam. Sokh ngi dox ci kawam.
Sall, c'est la première fois ma dugg ci làmb bëgguma kenn daanu.
Sokh door na. Sokh door na. Franc ngi dox ci kawam. Franc ngi dox ci kawam. Ndeysaan, doorante nañ. Doorante nañ. Doorante nañ, jël na ko. Takk na ko. Sokh, Franc rëpp na. Jàppante nañ. Biime na ko. Féete na ko suuf, mu door. Balaaka na ko. Bàcc na ko. Da koy daan. Daan na ko. Franc daan na ko. Franc daan na ko. Franc daan na ko. Xale Parcelles bi. Émile François Gomis. Sokh jaaxle na. Sokh jaaxle na. Daan na ko. Da koo sukar bi. Da koo sukar bi. Moo ko mën.
François Gomis ko mën.
Da koo mbapat loo daan ko.
Sall, François Gomis ku koy arrêté.
Daan na ko.
Qui arrêtera Franc?
Daan nañ ko.
Qui arrêtera Franc?
Medul xaw ma ko.
Zal, qui arrêtera Franc?
Medul xaw ma ko.
Zal, kii Franc mbaa jàmm la.
Ah, xale bi daa am doole, Medul.
Zal, Franc nit la.
Kii du nit.
La ilaha.
Xale bi daa am doole.
Franc a soxee soog.
La ilaha.
Franc a soxee soog.
Daan na ko.
La ilaha.
Daan na ko jël bu rëy.